Baax, parce que yëf yaa ngi def effet. Ñu ngi yebal mercenaires yi, ku ne di génn di fen, di la diaboliser. Yaa ngi dégg ñii di dugg ci ay sëy ak vie privée. Dama ne Oumou, ñi bu leen tontu. Yow fi nga nekk baax mag Oumou amul, yow bañ na ko ba Oumou amul seen jot. Barke borom Tuubaa, yéen ñi génn di wax di saagaak yi, Oumou amul seen jot. Yéen moo wax leen ngeen dégg. Gis nga Oumou li may fayeeku semaine, mën ngeen a toog at du ngeen ko laal. Xam naa ne xamul leen loolu. Yéen ñiy saaga Oumou, barke borom Tuubaa, li Oumou di fayeeku semaine, mën ngeen a toog at du ngeen ko laal, mbaa 6 mois du ngeen ko laal. Oumou talu leen. Oumou ci li mu nekk dafa am solo. Te li lay wane ne Oumou fi mu toll fa nga màtt foofu xasan delloo fa sab loxo. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll ni jëfur gi. Te Oumou, yéen a ko xamul, waaye da ngeen koy laaj seen baay Macky Sall. Seen baay Macky Sall ngeen laaj Oumou. Yéen kon Oumou du téye ni mu téye seen baay Macky Sall ba noppi ñëw ngeen yéen ngeen wax ci mag, ngeen wax ci moom dara, mu di leen tontu. Du ko def sax. Barke Sëñ Tuubaa. Parce que la preuve, gis nga Oumou site bi ba mu créé site bi, fi mu toll nag maa ngi gis site yi bari na, waaye ba mu créé site bi ci nga gis Macky Sall mu dem site la dem créé ji. Yaa ngi dégg, pour wane la rek maanaam xam-xam bi ak dayo bi nga xamante ni moom la Oumou am. Site la laal, Macky Sall dem laal site. Gis naa ñeneen ñu laal site, mais loolu après dinañ ci ñëw ci kanam. Barke Sëñ Tuubaa, dinañ ci ñëw ci kanam. Mais dama ni Oumou du seen moromi ndey, du seen moromi bàyyi. Yaa ngi dégg, ku lay tooñ da nga koy romb jéggi, da ngay jéggi xawma kii wam sifaay baayam bu baax. Yow yaa ngi sifaay Macky Sall. Oumou, fi nga nekk baax na, bul tontu kenn. Barke Sëñ Tuubaa, bul tontu kenn. Ay vie privée yooyu di ci dugg, bul tontu kenn. Yow amoo sax seen jot. Barke Sëñ Tuubaa, fi nga nekk baax. Yow doomu aadama yàlla ñor ak yelleef doomu aadama ngay xeex. Nan dem nag après buñ affaire yi kiiwee, incha Allah rabbi dinañ ci gën a leeral. Oumou, amoo seen jot. Yàlla sa jaamu yàgg. Ngay def liggéey bu am solo. Barki démb gis nañ Xalaat TV invité la. Dama ni gis nañ plateau yi di leen invité, lépp ñu ngi koy gis. Barke Sëñ Tuubaa, dama ni li nga nekk la réew mi soxla. Yow réew mi da laa soxla. Yow Oumou Diallo, yow mën nga nekk relation internationale, dañ ko soxla ci yow. Yow xoolal ay Nations Unies, ONU, fu ne nga war a liggéey, parce que macha Allahu rabbi, yow li ngay xeex ak yelleef doomu aadama ngay xeex. Yow xeexu ay Macky Sall ak ay déedéet. Yow Macky, réew mi àdduna dañ laa soxla. Yow Oumou, àdduna dañ laa soxla. Barke Sëñ Tuubaa, ndax maanaam xam-xam bi nga yor, macha Allahu rabbi, xam-xam bi nga yor, ku jëflantewul ak yow mënu koo xam. Waaye bëri na fi ñoo xamante ñu ngi ci di wër di la fenal di wax. Man lu ma xam lu leer, ñoo xam ne bañ duggee kaso bokk nga ci ñeneen ci génne. Lu ma xam, ñoo xam koo xamante ni si fi mu toll nii fu ne ba nga fay dem di yàq sa der. Te laa lay wax nii, maanaam li nga xam ci moom sax ndayam ak baayam xamuñu ko ci moom. Kon koo xamul noo koy wooye, da nga koy wooye moytu leen ko, baaxul ci yéen de. Te bu paree ci Macky Sall mi, incha Allah, yéen ñi ci wër di fen di wax lu ngeen war a wax, incha Allah bu soobee Yàlla moom bu ngeen eggee fa ngeen war a egg, yéen ñëpp da ngeen leeral. Wasalaam. Kon ndeysaan ñu dugg ci tey nag gis naa ndeysaan Eumeu Sène. Eumeu nag wax dëgg Yàlla, ku daan fili farab nit ñi ba ñu fili farab la, war ngaa xam ni wax dëgg Yàlla fi mu toll nii mag ñëw na. Eumeu wax dëgg Yàlla ndaanaan nga. Te Ada Fass jëli bu mu la daan yomb na trop. Barke borom Tuba, Ada Fass moom boo bëggee dégg-dëgg, Eumeu jëli bu mu la daan yomb na, wóor na Sëñ Tuba. Waaw, wax dëgg Yàlla, borom ja rëbb ko jaan nag jaana koy mujjee. Wax dëgg Yàlla, loolu la Yàlla dogal. Ba nga keroog ba nga xëccee Balla Gaye taf ko rof ko, di nga ko rofee xëcc ko mu ñëw nga caxabal ko gi ndaj Balla Gaye toog. Fi mu toll nii Ada Fass looloo la delloo. Moo tax man la rëbbkatu jaan jaana koy mujj. Wax dëgg Yàlla, te nag Ada jël ba rëy na. Barke Sëñ Tuba, jël ba daa rëy de. Man barke léegi laa yeewu xool taal internet bi gis Ada Fass maanaam jël bi mu la daan, mais Eumeu oh pop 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 man de dama laa mënta wax dara, ndax man moom wax dëgg Yàlla man dama laa faa moom, man moom dama laa faa, ndax xeeti bëre bi nga yor. Barke Sëñ Tuubaa, maanaam xeeti bëre bi ne ci yow. Yow li gën a garaaw bëre da nga ciy wecc di ci jaay. Déggoo ma de, da nga ciy jaay di ci wecc. Yow Eumeu Sène, ci yow laa gis xeeti bëre boo xamante ni si maanaam sama xaaliqi na. Yow bëre da nga ciy jaay di ci wecc. Am na ci ñoo xam fi mu toll nii boo demoon ci bëre mënuñu la cee jaay, dañu la cee mën a wecci. Am na ñoo xamante ni si boo demee ci bëre dañu la cee mën a wecc, mais mënuñu la cee jaay. Mel ni Eumeu Sène laa gis mu lay jaay ci bëre di la wecc. Loolu nag xam-xam la, ndoxtu bëre la. Déggu leen ma de. Ci moom man làmb mënum nit mënuma cee nax. Keroog wax naa leen ko fii, man làmb nit mënuma cee nax, waaye mel ni Eumeu Sène laa gis koo xamante ni si bëri la ci jaay di la ci wecci. Eumeu boo taxawee mu def dara, nga ñëw mu def dara, maanaam deux temps la. Te loolu ci moom rek laa ko gis ci bëre, ci moom képp. Te mel ni moom laa gis combat yoo xam Eumeu Sène combat yi mu bëre yëpp amul benn combat boo xam da nga naan combat bu sedd la. Ay combat gladiateur rek képp la Eumeu Sène bëre. Kon ku mel noonu wax dëgg Yàlla, macha Allahu rabbi, wax dëgg Yàlla Eumeu fi mu toll nii moom amuma awma lu ma lay wax moom, wax dëgg Yàlla, parce que man moom man dama laa faa, man waxuma la dara, mais maanaam man maa la faa man. Moo tax fi mu toll nii mënu maa développé ci yow. Mais daal wax dëgg Yàlla, mosoo ñëw ñu ni amu indiwoo état. Man loolu mosuma koo gis. Eumeu Sène mosoo ñëw ci làmb ñu ni Eumeu Sène amul état. Yow doo mbër mi nga xam ne day fooye boppam. Barki Sëñ Tuubaa, loolu gis ñu ko ci yow. Te wax dëgg Yàlla doo wax lu ñaaw, doo ko def. Te làmb yi boobu ba léegi yaa ngi fi, boo yëpp respect lañ la jox.
Waaw, boo yëpp respect lañ la wax. Kon yow gàcce ngalaama yow Eumeu Sène, ñun amul lu ma lay wax. Barke Sëñ Tuubaa, mën ngaa bëri, ndax yow gis nga bëri moom kenn du la ci wax dara, ndax yow lu ci waay indi nga wecc ko. Kon wax dëgg Yàlla, kii enseignant bee daanu rek, loolu moom yàgg na ci làmb. Kon nag ñu ngi la jox sa wàccuwaay, mais Ada Fass it wax dëgg Yàlla ndaa naan nga de, def nga lu rëy nag. Jël bi nga daan Eumeu Sène dafa bari, dafa rëy. Waaw, kon nag li may wax mooy gis nga roi des arènes bi, wax dëgg Yàlla man léegi man làmb moom nekkatul làmb, business la. Comme làmb business la nag, dañ ciy wax en tant que business. Gis nga nu mu tudd Sa Thiès, yow yaag Franc wala kii nu mu tudd sax Siteu, loolu mooy combat. Gis nga bu leen maanaam lamb ji wax dëgg Yàlla roi des arènes bi moom nii ñu ko bëgg a yàqee, man wax dëgg Yàlla, man moom wax dëgg Yàlla ànduma ci quoi. Xëy na nag business ngeen di def, yéen a xool xool leen lu leen neex ngeen business ko soog, parce que man gisatuma lamb moom ba tax ñu naan lamb di saf lamb dëgg, man gisatuma ko ci lamb ji. Waaw, parce que léegi da ngay daan ñaari lamb rek, léegi yaa nga ca kaw, daan ñaari lamb yaa nga ca kaw. Naa non seulement nag Sa Thiès moom wax dëgg Yàlla amuñu lu ñu neex, parce que def nga la nga war a def, lamb ji da ngaa mérite roi des arènes. Mais boo yi ma gis nii ak ñi ma dégg ñuy wax ne sa combat ak ñoom daa war a taxaw, man loolu moom wax dëgg Yàlla d'accord ma ci, parce que te loolu du lamb sax nag. Boo bëggee dëgg day rey lamb, lu leer laa lay wax. Lamb ji fi mu toll nii ci yéen ñi la nekk, yow Sa Thiès, yaa ngi dégg, parce que boo xoolee lamb ji dafa nekkoon ci loowu ñoom Manga 2, Tyson ñëw jëlee ko ci loowu ñoom Manga 2, yaa ngi dégg, Balla Gaye ñëw jëlee waat ko ci loowu ñoom Tyson, yaa ngi dégg, yéen kii nu mu tudd yow Sa Thiès nga ñëw jëlee waat ko ci loowu ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo. Kon fi mu toll nii wax dëgg Yàlla man jàpp naa ni yéen seen biir da ngeen war a bëri. Yow diggante gis nga yow Sa Thiès, Ama Baldé, yaa ngi dégg, Siteu, ah Franc, Boy Niang, yaa ngi dégg, yéen ñooñu cercle boobu noonu ni Balla Gaye ak ñoom Eumeu Sène meloon noonu noonu jamono ak ñoom Gris Bordeaux ak ñoom Modou Lo ni mu meloon, yéen da ngeen ko war a mel. Yéen da ngeen war a bëri seen biir ba ñu xam ne kii moo mën kii, ay ñoom Reug Reug. Yéen cycle boobu noonu da ngeen cee war a leeral. Mais nag kon bu ngeen ñëwee ci cycle boobu ñu cee xaar bëre ba pare ngeen bëgg a téye, ngeen bëgg a jël roi des arènes bi, yaa ngi dégg, bëgg a wàcc ba suuf naan ay Liss Ndiago yooyu di wax wax yoo xamante ni wax dëgg Yàlla nag moom loolu day yàq làmb. Barke Sëñ Tuubaa day yàq làmb. Loolu moom xoolal Aziz Ndiaye xam nañ ni wax dëgg Yàlla ay businessman ngeen, mais nag xoolal loolu day yàq làmb. Gis nga cycle bi ma la wax nii, ñooñu dañoo war a leeralante seen biir, ñooñu ñoo war a utu nu mu tudd génération ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo ak ñoom nu mu tudd ñoom Eumeu Sène, yaa ngi dégg, ñoom Lac de Guiers, génération bi moo leen war a utu. Kon nag génération bu ñu la war a utu ngeen téye roi des arènes war koo bëri seen biir, dem ba ci suuf naan da ngeen may ay ñoom kii sens nu mu tudd ay ñoom Liss Ndiago, ay ñoom Ada Fass ak classe googu noonu. Wax dëgg Yàlla moom wax dëgg Yàlla yàq làmb weesul loolu. Nu ngeen ko leeral seen biir ba noppi. Xoolal Eumeu Sène bëri nag Balla Gaye deux fois, Modou Lo bëri ak Balla Gaye deux fois, Balla Gaye bëri ak Eumeu Sène deux fois, Balla Gaye bëri Modou Lo deux fois, yaa ngi dégg, Tapha Tine ñëw bëri ak Balla Gaye, Lac de Guiers ñëw bëri ak Eumeu Sène, Gris Bordeaux ñëw, mais ñooñu loolu cycle boobu dafa neexul. Mais kon yéen nan ngeen mën a ñëwee, yaa ngi dégg, Sa Thiès war a bëri Boy Niang, yaa ngi dégg, war a leeralaat foofu, war a bëri Siteu, war a leeralaat foofu, yaa ngi dégg, diggante mu Franc leeragul, Ama Baldé war a mën a bëri Siteu, yaa ngi dégg, war a mën a bëree waat ak Franc, wa yaa ngi dégg, Boy Niang ñëw ci wet gi, Reug Reug ñëw ci wet gi, mbër yooyu ñëw war a leeral seen biir. Yéen nga bëgg a bokk roi des arènes, bëgg a dem ak moom. Waaye ñun Géejawaay lañ dëkk nag, waaye li ngeen di def du làmb. Nañ wax la dëgg, Géejawaay lañ dëkk, mais nii ngeen koy defee du làmb. Barke Sëñ Tuubaa li ngeen def du làmb. Lii wax ji kay Sa Thiès dama ni warta moytu kenn, parce que macha allahu rabbi bu bëree mu neex, bu xeexee mu neex. Sa Thiès ci bëre bi ak ci xeex bi man amu ku ma ko ciy tiital, te Yàlla du ko dimbali. Gis nga Sa Thiès lii la ko Yàlla may, macha allahu rabbi, sama cat morom Sa Thiès lii la ko Yàlla may, fu mu roof moom lu maanaam loxo bi fu mu dem indiwul dara, dafaa fekkul lu mu uti. Maa leen wax loolu, loxo Sa Thiès fu mu ko roof indiwul dara, da ko fa fekkut, waaye fu mu ko roof lu mu fa fekk lu ne ko indi. Kon ku mel noonu roo ko tiital ci bëre bale ay di dem ci ginnaaw ak yooyu, bu xool loolu day yàq roi des arènes bi. Sa Thiès yor na doole ju mën a daan Franc. Barki Sëñ Tuubaa bu dee bëre Sa Thiès moo ko ëpp Franc 10,000 yoon. Man tiitalu ma ko mook Franc. Lu loolu Sa Thiès di gone, nekk gone gu ndaw, yaa ngi dégg, fu mu toll nii bu amee benn doom ñaari doom ci la yem, nga gis ko mu am doole ju xeeñ pun ba pare mën a bëre, kooku nga war koo jël daal man di dem ci ay booy yoo xam ne waaye bu leen yàq làmb ji nag, bu leen yàq làmb ji. Barki Sëñ Tuubaa bu leen yàq làmb ji. Sa Thiès dafa war a bëre ay dafa war a bëre ah kii Boy Niang, yaa ngi dégg, dafa war a bëre Franc Ndiago, dafa war a bëre Siteu. Ñun loolu la ñuy xaar, mais mënu leen jël roi des arènes bokk ba noppi di jël. Xoolal gis nga affaire businessman yi moom teg leen ko fële, lamb business la, mais ñun dafa am lu ñu soxla ñun amateurs yi, yaa ngi dégg. Roi des arènes ñoo ko moom, ñun amateurs yi suñu roi des arènes la, mais nag da ngeen ci war a respecté. Respecté mooy ngeen teg ci bëre, ñu gis bëre carrément. Mais lu loolu nañuy xaar, nañ la ñuy xaaree seen cycle boobu ba noppi ngeen bëgg a jël roi des arènes wàcce ak moom ci suuf. Luy loolu yanu añ bi ba ñëpp waa yanu añ bi jëmee ko premier étage, deuxième étage, waa deuxième étage naan añ baa ngi ñëw ci ñun, nga wàccaat ak moom, génn ak moom dem ci gardien yi, naam gardien yi ci lañ bokk. Waaye nag wax dëgg Yàlla yéegal balaa ngay génn añ ci gardien kay génn ko aj ko ci kër gi ba ñëpp waa kër gi añ ba noppi. Luy loolu Yow roi des arènes bi ñu nekk ci kaw ñamaguñ ci ba noppi nga bëgg a jël wàcc waat ak moom ci suuf, fu ngeen jëm ak moom? Ah non, non, man loolu moom d'accord ma ko moom, barki Sëñ Tuubaa, loolu d'accord ma ko de. Foofu seen gang boobu nañu leeral ba noppi, seen groupe boobu dañu war a leeral, ay naataango lañ. Gën leen ci yi ngeen ne. Waaw, man nag tey nag wax dëgg Yàlla, ndeysaan, gis naa keroog ndeysaan, kii nu mu tudd si, nu mu tudd, ndeysaan, Sonko recevoir ndeysaan ñi nga xamante ni si ñoo nekk ancien travailleur ICS yi, directeurs yi nga xamante ni si maanaam ICS, maanaam Sénégal du ko buy jëlaatal boppam, mu doon suñu patrimoine national. Loolu nag dañ ko doon xaar, barki Sëñ Tuubaa, dañ ko doon xaar. Réew maa ngi soog a avancé, li réew mi moom yëpp mu dellu si waat ci réew mi. Loolu nag fu ñu toll nii Sonko da koo taxawal ndeysaan, ku la xam ne ICS fi noonu li mu dugaat suñuy loxo, ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ancien travailleur, Sonko da leen recevoir, wax leen lan lañ mën a def ba ICS nekk ci moomeel réew mi ba noppi ñu mën koo doxal na ko maanaam na ko tubaab bi daan doxalee ba noppi li ñu daan lañ ci daan maanaam li ci tubaab bi daan am yëpp mu dellu si waat ci réew mi. Ñoom ñu nangu ne maanaam dañ ci jàpp ba noppi, wax dëgg Yàlla, te def ko maanaam bénévole. Loolu mës ta am ci histoire Sénégal. Ay directeurs yoo xam dañ leen a woo pour ñu xool nu ñu soxalee ICS, ñu woote ba noppi ñu ñoom d'accord nañu, yaa ngi dégg, ne dañuy jàpp ci ICS, yaa ngi def ko maanaam patrimoine national ba noppi ne dañ ko def bénévolat. Kon ñun lii la ñuy xaar ci réew mi. Réew mi dama ne Chine bi mu nee Chine ba mu nee ci jafe-jafe laa lay wax nii, Chine dañoo waa Chine a tëju. Ku ne la nga mën a dimbale réew mi nga dimbale ko, enseignants yi di jàngale gratuitement, borom xam-xam di ko joxe gratuitement, ba fi mu toll nii Chine fi mu toll nekk puissance mondiale. Loolu nag ay doomi dëkkam ñoo ko def. Kon yéen ancien directeur yi si kii nu tudd ICS yi, yéen a ngi wane wax dëgg Yàlla, maanaam Sonko gënu leen a bëgg réew mi te ay patriote ngeen. Gis nga, man li ma gëm mooy réew mi Sonko war koo gën a bëgg kenn. Ku ci ne da ngaa war a wane sa patriotisme, wane ni man Sonko fi mu toll li mu bëgg réew mi loolu laa bëgg réew mi. Ba tax na lu ñu woote pour réew mi jëm kanam da leen cee war a fekk. Barke Sëñ Tuubaa, da leen cee war a fekk. Kon nag ñu ngi ñaan ngeen roy ci directeur ICS bi. Li mu def dafa rëy. Barke Sëñ Tuubaa, li mu def dafa rëy. Directeur ICS li ñu def dafa rëy, ak ñi nga xam ancien travailleurs ICS yi nga xam ñooy borom xam-xam yi ñëw toog na ñoom d'accord nañu, yaa ngi dégg, joxe seen xam-xam gratuitement. Loolu moom la ñuy xaar ci réew mi. Kon ñu ngi leen ñaan sa borom defal leen tawfiq. Gis naa ci nag Ngagne Demba Touré, yaa ngi dégg, ku mel ni kii nu mu tudd sax, Madiambal Diagne, génn di ko fenal naan Ngagne Demba Touré maanaam day fayee ko 30 millions. Nay leer de, du 30 millions par weer. Ngagne Demba Touré 2 millions 500 lañ koy fay par weer. 2 millions 500 soo ko tegalee at bi mooy 30 millions yi. Te Ngagne Demba Touré daaw, yaa ngi dégg, daaw rek dugal na ci gafak Sénégal plus de 70 milliards. Plus de 70 milliards. Nit gone gone dugal ko ci gafaka réew mi ba noppi ñu koy fay 2 millions, nga taxaw di ko fenal naan ay 30 millions. Man pour man Ngagne Demba Touré dañ ko war a fay lu ko jar, da ko war a ëpp. Parce que gis nga ku lay ceel ay xaalis ak milliards, war nga ko fay salaire boo xam ne ku jógee fee di ko ger, barke Sëñ Tuubaa du ko jël. Yéen loolu ngeen war a fexe, da ngeen a war a fexe liggéeykat bu lay liggéeyal di la compter ay milliards mbaa mu lay dugalal ay milliards, war nga ko fay fay goo xamante ni bu ñëwee jógee fee, keneen ku jógee fee bëgg koo ger, bëgg koo jox xaalis bari, du ko jël. Ndax day xam ne bu dul dara moom mu ngi sant Yàlla ba noppi, en plus patriotisme, patriote la, sénégalais la. Mais Ngagne Demba Touré nii mu def di dugal plus de 30, plus de 70 milliards mu dugal ko ci année bee passé ci gafaka réew mi ba noppi ñu koy fay 2 millions par weer. Yaa ngi dégg, man loolu sax man d'accord ma ci, man jàpp naa war naa ëpp loolu. Parce que nag ci at mu defal ko réew mi, ña fi néew ñëpp sàcc lañ daan def, ña fi nekkoon ñëpp sàcc la ñu daan def. Te Ngagne Demba Touré nii mu taxawee, nii mu xaree tànkam, yaa ngi dégg, ci liñ ko dénk, barki Sëñ Tuubaa, ñi ko jiitu woon bu ñu ko defoon ko réew mi avancé na bu yàgg. Mais malheureusement ay sàcc lañu yoo xamante ni lu xaalis bi dugal nañ ko ci caga ji, li ci des tabaxee nañ ko ay kër. Ay sàcc lañu. Waaw, ay sàcc yu mag lañu. Lanu def ci réew mi, bu ko gone yi li ñu mujjee def ne ay Jean Michel Sène, ay Ngagne Demba Touré, lii ñu def ci réew mi, bu ko ñoom bu ñu ko defoon laa leen ne kon heure bi réew mi weesu na foofu. Te man li ma ci jaaxal, gis nga, man li ma jaaxal secteur ministère yëpp, benn ministère boo xamante ni mooy ministère Birame Souleye, nga xamante ni presque moo coiffé ay Ngagne Demba Touré, coiffé ay ñoom Jean Michel Sène, boobu rek laa ci gis mooy dox. Waaye yeneen yi, wax dëgg Yàlla, nanu Yàlla baal, mais tëdd nelaw lañ fa ne. Gardien de la révolution nag moom day superviser, moom premier ministre moom day super. Waaye yeneen, dama ne yeneen ministères yi, man ministère Birame Souleye ni ma ko gisee muy activé, parce que ay patriotes ñoo fa nekk. Patriotes yi foo leen teg dañuy liggéey. Mais yow nan nga war a jëlee patriotes ñu liggéey, nga jël yeneen ministères yi dugal fa ay colonels yoo xam ne liggéey ñu dara, lu yàq réew mi moo leen tax a jóg. Yaa ngi dégg, bu ñu gisee sax loo xam ne day defaral réew mi, xalaat attan nañ koo yàq. Bu ñu gisee lu war a mën a ñëw ci réew mi, attan nañ koo dévier. Yow nga am patriote yoo xam ne xoolal biir Pastef ñaata cadre fa ne. Nga dégg secteur des cadres, nga dégg Modap, ah, cadre yi ne fa, Moncap xaw ma Modap, Moncap, cadre yi nekk fa. Nga war a jël ci cadre yooyu ñu liggéey réew mi, nga jël ay ñoo xamante ne si ndeysaan seen àdduna gépp sàcc lañ fa nekkee, amuluñ benn njëriñ, nga jël leen di leen fa bàyyi.
La preuve, Birame Souleye ku am fulla nga. Birame Souleye Diop moom mi jël ay kul ay kii nu mu tudd, ay patriote teg leen ci branche am yi laa lay wax ni ñoo tax ñu ngay liggéey. Gis ngeen courant réew mi boobu ba léegi, courant bi ñu ngi koy subventionné, courant bi mënta seer. Fi mu toll nii courant boobu maanaam day wàññeeku mais yokkuwul. Yaa ngi dégg? Te xoyub kamaj ndam dañ ko daan dégg jamono Macky Sall, déggu leen ko. Yaa ngi dégg? Kon ñu ngi sant bu baax te 3 ans lañ fi def te jàppoon nañu fi mu toll réew mi fi mu toll nii mënu fa woon toll, ndax Macky Sall ay det yu bari la fi ba dem yoonam. Nga gis gars yi di ko doxal ni mu ko doxalee. Kon Birame Souleye, mention spéciale. Yow man sa ministère képp laa gis muy dox normal, parce que ña fa nekk ñëpp ay patriote lañ. Waaye yeneen ministères yi ni say ministères yi doxee, yeneen ministère doxewul noonu. Maa wax loolu, man maa wax loolu. Birame Souleye ni ministère am di doxee, ni yeneen ministère doxewul noonu, parce que boo yëpp ci ginnaawam lañ bootu. Ay ñoom Ngagne Demba Touré, ay ñoom nu mu tudd Jean Michel Sène, ñoom ñëpp presque ci détachement boobu lañ bokk. Kon nag patriotes yi dañ leen teg ci place ñu liggéey, looluy dëgg. Mënoo jël ay kulunaa yoo xamante ni tekkuñu dara, réew mi ñoo ko sàcc, alal réew mi yëpp, bëgguñu réew mi, nga jël leen wàcc leen ci. Mais xam nañ ni fonction publique lañ nekk, mënoo leen dàq, mais sànni leen. Da nga leen sànni ay Fuuta ak i Aéré Lao, Ourossogui, Tamba, Vélingara, yooyu nga leen zone yooyu nga leen yóbbu. Mais zone stratégie yi nga xamante si mooy Ndakaaru, nga xamante ne si maanaam lépp lu war a dugg ci réew mi balaa ñu koo tas Ndakaaru lay njëkkee. Da ngay fexee ñoom nga teg leen Ndakaaru, ñu nekk fa di liggéey liggéey bu jaar yoon, nekk ci ministère yi, affaire yi dox ba noppi ñu soog koy décentraliser. Looloy dëgg. Waaye looloy dëgg. Mais ay ministre de la commerce ak yeneen ministre dara, man maa ko wax, liggéeyuñu fa dara, liggéeyuñu fa dara. Ministre de la santé ak ñoom ñëpp a yem laa lay wax nii. Benn ministère laa ci gis muy Birame Souleye, parce que jafa ne ñëpp ay patriote la. Waaw, gardien de la révolution moo wax mooy waxam, kooku moom wax dëgg Yàlla moom la leen la, moom dañ koy bafee rek. Moom xam naa bu fi newul woon, wax dëgg Yàlla, li jot a ci ne ci kees gi, gaa yi ne nañ ko tungaañ daw ak moom. Barki Sëñ Tuubaa. Kon nag xaaral ma ñëw. Waaw, li loolu fi mu ne damaa tàmbale tàng. Barki Sëñ Tuubaa. Kon ah, Ngagne Demba Touré, tu as notre soutien. Gone gu ndaw nga, wax dëgg Yàlla, at yi nga am sa morom yi bàyyi toog nañ fi ay at yi at, li nga def ci réew mi defuñu ko. Xaalis réew mi yëpp ñoo ko sàcce, def ko ci caga ji, taxawe tabaxee li ci des ay kër. Li nga def ci réew mi, buñ ko defoon heure bi réew mi weesu na foofu. Barki Sëñ Tuubaa. Waaw, kon Ngagne Demba Touré, ñu ngi lay ñaanal, tu as notre soutien. Barki Sëñ Tuubaa. Ñuy fen Madiambal Diagne mi nga xam daa fen a fen a fen bu ñuul. Yow barke alxuraan, bu ñu demoon yombal xiyaam laa leer de, bu ñu gisul Iblis bu ngañ bu Madiambal Diagne bu tëlloon ñu ne ko taraw liis ne ko yaay Iblis, saytaane la, Iblis la. Madiambal Diagne Iblis la, ñuulaayam boobu man ku am leeru Yàlla doo ñuulee noonu. Xool leen jaamu côté Yàlla yëpp, duñ gis ñu ñuulee ñoonu. Ay Madiambal Diagne nga xam danoo fen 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 ba seen ñuulaay kenn xamul lu ñuul, c'est des iblis. Nga taxaw ñooñu di war nañoo wax dara nga di ko gëm. Te normalement Madiambal Diagne moom journal bi dañ ko waroon de Sénégal, dañ ko waroon éliminer, parce que mënoo toog bitim réew wàcc sa journal Sénégal, ñuy xëy di fenal réew mi, yow nga yoroon ñu ay milliards sàcc suñu xalal ba pare daw toog fa France di bind ci réew mi dara, mbaa sa journal di xëy di fonctionner ci réew mi. Normalement Madiambal Diagne journal am waratu la fonctionner ci réew mi. Yéen de normalement Madiambal Diagne journal dañ ko war a def bannir ne leen ba seen ba ki ko moom ñëw. Looluy dëgg. Moom li mu sàcc normalement journal bi dañ ko waroon tëj, ne leen dem leen ngeen toog ba borom ñëw. Looluy dëgg. Parce que mënoo sàcc alal réew mi toog fi ba noppi di influencer ces journalistes ñuy bind lu leen neex ci réew mi, di fenal ay gor ñoo xam ay liggéeykat lañ. Yow ngay sàcc, yow ngay sàcc sa ñuulaay, yow Firawuna nga. Kooku war naa wax dara ngeen di ko gëm, muy saytaane. Barki Sëñ Tuubaa. Waaw, ah ndeysaan, foofu dugg naa fa. Ah, allahu akbar. Waaw, ñamadu. Ah, ndeysaan, man nag keroog am na lu ma waxoon ci transporteur yi. Père Alassane Ndoye, ndeysaan, ndakate dem na palais ba Diomaye recevoir ko mu génn. Gis nga yéen transporteurs yi, yéen ñi doon grève, xool leen seen grève ban njariñ la am ak ban rendement la am ci yéen. Ñaata xaw ma 6 jours, xaw ma 7 jours ngeen xëy téye seen oto ne du ngeen liggéey. Ñaata ngeen ci perte ci diggante bi? Te benn nit moo ko waral, muy Père Alassane Ndoye, nga xam ne jamonoy Senghor ba ndigg ni mu ngi fi, te li muy opposé boppam képp la jëm. Yaa ngi dégg? Yéen mu xëy daal maanaam téye seen i oto ngeen, maanaam ngeen baal ma ci kaddu gi, ngeen maanaam waaye di du ma ni sax waaye di, parce que day wax ji day mel ni dafa dérapé, mais yéen ngeen suivre ko ci logique am boo xamante si moom ba dugg jotee moo dugg dem wax ak président, ba génn jotee moo génn ne leen arrêté leen grève bi, ngeen topp ko ci. Nan wax la dëgg. Te yéen bi ngeen jënd seen oto, Alassane Ndoye fekkeewu ko. Ba ngeen di fay, am na ci ñoo xam ñi ngay ay prêt banque, Alassane Ndoye fayalu leen ko, ñooy liggéey di fay seen prêt banque. Yéen ngeen yor seen oto ba noppi, réew mi soxla leen, benn taxaw fee ne non dañuy grève, ngeen ànd ak moom grève ba noppi, mu xëy dugg pare ñu recevoir ko, xamuñu leen, xamul leen lu ngeen ko luñ ko jox, ngeen xëyaat dem mu génn ne leen grève bi jeex na, ngeen topp ko ci. Yéen Alassane Ndoye da leen a yeb. Barke Sëñ Tuubaa, Alassane Ndoye da leen a yeb. Dama ni gis nga bu grève amee, xool leen yéen ñi nga xam ne li ci seen intérêt, parce que li muy kaas du seen intérêt yéen, surtout yéen transporteurs yi ndaw yi. Mais ku yor benn oto nan nga mën a àndee borom 10 oto ci grève? Loolu xel da ko nangu.
Man nan laay mën a yore benn oto boo xam fi mu doon ci prêt banque laa nekk, nga ànd ak koo xamante ni la mu yor gàtt gàtt mën na 10 oto mbaa 20 oto, mu taxaw ne la nañ grève, nga ànd ak moom ci grève googu? Loolu am xel dina ko def? Yow fi mu doon départ nga soxla di. Ñun tubaab yi lii la ñu rawee. Yow yaa ngi soog a départ, amagoo dara. Yaa ngi dégg, benn oto nga yor di taaba taaba, ñu xëy ne la noo grève day am, te ka la koy wax moo ngeen 30 oto. Gàtt gàtt ñu xëy di ko versé, oto bu nekk di ko versé 100 000 francs par jour. Gàtt gàtt mën naa xëy compter bis bi 10 millions mbaa mu xëy compter 7 millions yu ñu ko versé, mu tëdd ci di nelaw, mu leer ni compte am fees na dell. Mu xëy, yow mi nga xamante ni 100 000 francs nga yaakaar par jour, mu xëy ne la nañ grève, nga topp ko ci, xëy tee sa oto dawaloo. Yaa ngi dégg, yow déjà 5 jours yi nga toog grève, perte nga 500 000. Bu dee journée 100 000 francs ngay am, perte nga 500 000. Moom nag mu ngi tëdd ci millions yoo xam ni grève bi bu demoon weer, grève bi bu demoon weer, ñoom ñàkkuñu luñ lekk. Ñoom transporteurs yu mag yi, seen njaboot dinañ lekk, seen i doom dinañ lekk, am nañu lu lekk, ndax ay millions lañ denc ci compte yi. Te banque yi respecté, maanaam banque yi jox nañ leen doole joo xam ne lu ñu fa soxla am ko. Yow nga yor benn oto képp, nga xam ne sa ndey ak sa baay ca la yaakaar, sa jabar ca la yaakaar, ñu xëy benn nit yor 30 oto ne la nañ grève, nga topp ko. Loolu ko am xel dana ko def? Loolu ko am xel dana ko def? Yéen transporteurs yu ndaw yéen ko am ko. Man gis naa ci koo xam benn waaye nee na man Moodu Moodu laa woon, damaa dem oto bii ma yor maa ko gaa maa ko bii gaale maa ko moom. Ah, yaa ngi dégg, jóge États-Unis ñëw Sénégal di dawal biis, yor benn biis. Yow benn biis, Alassane Ndoye yor ay biisam ak ñeneen ak yor seen oto, ñu woo la ci grève bi nga di leen wuy. Yow am nga xel? Yow loolu am xel dina ko def? Yow lu soyoon ci grève? Lu soyoon ci grève? Yéen mu néew mu bari laa lax. Yow boo xëyee am 50 000 francs par jour baax na ci yow. Waxuma laa tey jii mën ngaa xëy am benn 100 000 francs bu dëgër, nga yor sa bis boo mën a am 100 000 francs par bu dëgër, ñu xëy di la woor ci grève boo xam amul la benn njëriñ, nga topp leen. Naam kay, man d'accord naa ñu teg ay revendication, ñu maanaam ñu waxtaan ne maanaam check point yi wàññi leen ñu ko. Loolu ku ne bañu ko, parce que Sénégal bëgg nañ ñu wàññi check point yi, mais yooyu lañ soxla. Mais yéen ngeen xëy di wax lu wax yoo xamante ni maanaam ay visite technique lañ leen laaj, ña ca bañ a def visite technique yor seen oto ne duñ ko def. Ñoom seen oto am na jàngoro, ñu bañ a def visite technique. Yow mi nga xam sa oto amul benn jàngoro, yow nga xëy nga ne da ngay topp ñooñu. Ah, ñooñu dañuy wote grève, nga topp leen, te ñoom seen oto daa am jàngoro, ñun leen dem leen ngeen def visite technique, ñoom ñu ne duñ ko def. Yow mi nga xam sa oto normal na, amul benn problème, yow il nga dem daw sa daw. Yow grève bi concerné wu la, loo ci gaaree? Yow grève bi concerné wu la, loo ci gaaree? Lu sa yoon? Lu sa yoon? Léegi mu ngi nii, perte nga gàtt gàtt, perte nga 100 000 francs par jour. Ah, muy 5 jours wala 3 jours, gàtt gàtt 6 jours mën na ko grève bi, su ma juumul, xaw ma 5 jours, 600 000 dee na foofu. Ñeene tëdd ci ay millions wala ci grève boo xam nga dugg ci sa yoon néew ci. Loolu am xel dina ko def? Ah, te li ma waxoon état, chauffeur su ndaw si nga xamante ne ay oto jàmbur lañ leen dégg, dama ni mobiliser wu leen yéen chauffeur su ndaw si, ngeen créer association boo xam ne wala kii boo xam ne da ngeen di dem ci DER. Yaa ngi dégg, DER jéem leen a xool nu mu leen taxawoo, ñu mën di ut, ñu mën leen a booleeg banque yi, ngeen lépp ay millions, ñu jënd ay biis. Ay gone ngeen. Dama ni looy dawal jàmbur, boo ko dawalee sa bopp am ca dara. Looy dawal jàmbur mu ci am dara, yow boo ko dawalee sa bopp am dara. Nañ wax na dëgg. Kon yéen chauffeur su ndaw si nga xamante transporteur dañ leen utiliser, yéen seen yoon nawu ci grève. Fexe leen a booloo, yaa ngi dégg, fexe dugg ci ministre du transport, mu jéem leen a booleeg ministre bi yor DER bi. Yaa ngi dégg, wàllum DER bi ay kii yoo fa nekk, wala yéen bépp financement bu ne ci réew mi laa yaan, fexe leen booloo ngeen mën ca am dara, ñu mën leen a financer ay bis, boole ñu boole leen a banques yi, banques yi lebal leen ay xaalis, ngeen dem jënd ay bis di fay bis bu ne, mbala ngeen fay weer bu nekk moom seen i bis. Bu ngeen ko defee tuuti, fi transport toll di ngeen fa toll. Looluy dëgg. Yéen ay gone ngeen, amul ñeneen ñi am nañ ay 25 ans, ñi am 30 ans, te yéenay fanaan ci tali bi di yóbbu doomu aadama yi. Su transporteur xamuñ ci lu ngeen nekk, yéenay fanaan ci àll bi, yéenay dajeeg li ngeen di dajeeg, lu ci lu maanaam ñaawteef bu am ci àll bi, yéenay dajeeg moom. Mais pourquoi waru leen mën a booloo laaj ay financement, ñu lebal leen ko, wala ngeen wax état bi mu jéem a jënd ay bis lebal leen ko? Def leen loolu te bàyyi paa yi ngeen di topp. Paa yi jeexal noonu, seen ñaar tànk yëpp nga sa àllaaxira. Mag moo xam ñaar tànkam yëpp nga àllaaxira, yow gone goo xam da ngay soog a juddu, war a téye sa avenir, di ko topp ci ay grève ñàkk fayda yooyu. Dama ne génn leen ci yi ngeen ne, fexe leen a booloo. Yaa ngi dégg, jëm a taxawal seen association bu dëgër, wax état ni ko dañoo bëgg ñun chauffeur si ndaw ngeen ñu lebal ay bis, état subventionné. Yaa ngi dégg, dem lebi ay bisam, yaa ngi dégg, wala mu boole leen compagnie boo xam day lebal ay bis, état dugal ci loxoom, ñu di leen lebal ay bis, ngeen dawal seen bopp. Loolay dëgg. Yéen chauffeur su ndaw si, foofu laa leen di xaar, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, mooy dëgg de. Bu leen topp paa yi nga xamante si ku ci nekk yor nga ñaari jeeg mbaa ñetti jeeg, foo fanaa ni ginaar lañ la njoneen mbaa yàpp bu normal, nga topp, ngeen topp leen, ñu leen utiliser dem manque seen deret, te li ñu leen fay dara baaxu ci, li ñu leen fay dara baaxu ci. Loolay dëgg. Ah, gone du topp mag moo xamante ni dem na ba noppi. Luy loolu? Luy loolu? Mos naa koo gis. Ah, kon nag ñu daal dugal publicité, daal dellu si. Barke borom Tuubaa, ndeysaan.
Di la xamal yéen ak télé bu mag nga xam, télé bu mag bi nga xamante si mooy Touba Patriote TV, ànd teg l'homme de tous les temps muy Papa Gueye. Waaw, nga sa fi mu toll nii nga xam ki nga xamante si Sonko yóbbul ko dara ci réew mi, loolu la Yàlla dogal. Ci barkeem laay dund nag, waaye yóbbul ma dara. Barke Sëñ Tuubaa, loolu la Yàlla dogal. Sonko ci barkeem laay dund, waaye yóbbul ma dara. Fi mu toll nii coow li ni ma lëmbee réew mi nii, wax dëgg Yàlla barke Sonko la. Barke Sëñ Tuubaa. Opposition bi moom, wax dëgg Yàlla, Jomaay billaahi bu du demoon élection ma du am dara. Maag Jomaay képp bi barke borom Touba ak ndox mii may naan, yéen xam ngeen ni Jomaay suñ doon xëccoo ab mairie du ko gagné. Parce que day maanaam macha Allahu rabbi, fi mu doon fi ma Sénégalais teg teguñu fa Jomaay. Président boo xam Papa Gaye la tane, wax dëgg Yàlla kooku boo ne da ngay diir mbagga ka fi indi Papa Gaye am xel du ko def. Barke borom Touba, Diomaye Faye billaahi bu ñu doon dem élection maag moom ak mairie képp ci dëkk bi du am dara, mbaa ñu dem doon dem député, barke borom Touba du am dara. Président moom waxuma parce que dañ ko faa fal, moom falu fa boppam, mënu faa yóbbu boppam. Maire Ndiaga Niang ku ko mënta gagné mënoo nekk président, ñu teg la fa. Yow Papa Gaye bi nga xamante ni si réew mi fi mu toll nii ni ma ko téye, barke Sëñ Touba, yow Papa Gaye nga xam bu ngeen demoon élection mu gagné la, ka fi indi Papa Gaye indi la fi, yow nga ne da ngay toog di ko diir mbagg. Papa Gaye moom am na xel mu toll Sonko mu diiruma ko mbagg, damay wax ni da nga may peese sama bopp, damay sonde, mais leer leen leer Yàlla ni Sonko fi mu toll nii ëpp ma bari ci réew mi. Waaw, waaye ci barkeem laay dund. Koo xamante si boo duggee ci restaurant di fay ñu la doo fay. Barke Sëñ Tuubaa, des fois mu dugg ci restaurant nga gis ko dugg ci restaurant war a jënd, nit root ci kartam ne ma doo fay. Barke Sëñ Tuubaa, ne ma non maa koy fay, man la noonu nga ne ma maa koy fay. Te ci barke Sonko, dëkk bii nga xam ne palaatu ceeb ni mu fi seeree, dëkk bii li may xam nañ ko, palaatu ceeb dafay seer, 20 dollars la fi. Yàpp moom waxaluma vingt, man palaatu africain moom 20 dollars la fi. Foo ko nar a jënd nit du rocc ci kat ne la doo maa koy fay, loolu ci barke Sonko la. Yaa ngi dégg restaurant Chez Jacob, mais man maa fa dul dem chaque jour rek, waaye dañ ne ma fa añ reer wàcc na la restaurant Chez Jacob. Maanaam fi mu toll nii maanaam daa xaw a sori ci man rek, fu ma dëkk at fa mu ne daa sori, waaye en rem chaque semaine maa nga fa. Te bu ma demee gàtt gàtt restaurant Chez Jacob dañ may jox dibi ju normal, yàpp ju normal, man maa ñëw tànn li ma neex dem sama yoon. Ci barke Sonko, kooku war ngeen ko war, kooku war kuñ koy tëkkale ndax nañ la. Man mi nga xam ab Sénégalais lambda képp laa, Papa Gueye toog di ngal-ngali ci Sonko, ñu tegg la añ ak reer ne ma doo ko jënd. Te fi mu toll nii maanaam man la neex rek du ma ko jëli, te bu ma neexoon chaque jour ma dem di ko jël. Te ci ndawal lu baax yoo xamante ni si mën nañ gàtt gàtt mën nañ ko jaay ci pharmacie. Kooku léegi yéen kooku ñu kooku la ñuy tëkkaleeg Papa Gueye mi nga xamante ni si wax dëgg Yàlla man yenn yi nag reewande la. Billaahi ku ñu tëkkaleeg Sonko ci dëkk bi nga di ko nangu, reewande képp la. Billaahi reewande la. Ah, yow Papa Gueye mi nga xam ci barkeb Sonko lay dund. Ah, Almourtada gis nga ko barki démb mondial la ma daggal jesneer yoo xam jesneer yi ñëw na Sénégal te Italie la ko daggee yónnee ma ko ci barke Sonko. Ah, wax naa sama wifi kër ba fa patriote di def wifi, xaw ma ban année la, ay 2019 xaw ma 2020 lañ fa def wifi, te ko fa def ab patriote la ba pare ne ma doo ko fay. Man ma am na ko ne ma doo ko fay ci patriote. Waa léegi daal yéen daal kooku ñu koy réew rek leen jàpp. Bisimilahi rahmaani rahim, barke borom Tuba. Ñu dugal publicité. Waaw, bisimilah, barke borom Tuba. Leen rek a ci des de, am ñaareel rek a ci des. Sonko moom am naa ci lu ne, ñaareel rek a ci des. Ah, te ah, Yàlla bëri na sutura, na ndox sa dem rek, na ndox sa dem rek. Sonko moom bis bu ma joxee ñaareel moom ma xam ne procès bi fay na ma. Barke borom procès bi moom bu ma amee si bu ma bis bu ma ci amee ñaareel ma xam ne procès bi fay na ma. Ah, lu leer laa leen wax. Sonko gaa ngi ci takk jabar di ci ngénte de. Sonko barke Sëñ Tuubaa gaa ngi takk jabar di ci ngénte. Yéen Sonko li ci gën a ndaw, ah, mooy li ma ciy wax nii. Président de la République nga ci Sonko, député ngi ci Sonko, maire ngi ci Sonko. Sonko maanaam dund ko sottee ngi ci Sonko. Te li ci gën a neex nag jabar la. Te fi mu toll nii ku ci te gaa ngi ci takk jabar, ndax guddi jot rek nga fanaan ak jonga ma joo xam dalaa lew ci farata Yàlla sunna Muhammad, te dara war ko dul Ousmane Sonko. Man xam naa ci dara, am na ci ñoo xam fii ñu ngay fanaanoo yu nooy nepp, yu weex tàll, yu mbaa yu ñuul kukk, yoo xamante ni si ay ñuul ay kaabaga la ñu yor, am na ci ko ci fanaanoo te ci barke Sonko la. Loolu dinaa ci gën a ñëw ci kanam. Kooku war nañ ko te ah, Jomaay mii dama ne Jomaay ci barke Sonko lay dund. Ñaareelam bi fa la jóge, France la demoon di, France la demoon di liggéeyal. Hee yaay nee na Sonko la doon liggéeyal. Fi mu toll la ko fa fekk ci la ko fekk, ñaareel bi fa la ko jëlee. Ah, te Aliou Sall mii yor ministre de kii bi moo ko jox ñaareel ba, te ci ñaareel bi ci barke Sonko la judd. Waaye xam nga ni Jomaay képp mu taxaw di wax wax ja leer, ku ko mën a ku koy nopp wax leen wax yi. Yow mën a wax wax ju leer, ñu fexe ba indi la ci projet bi, di la ci solo yére, di la ci summikul ba fi mu doon la ci gën a neex muy soxna ñu indi la ko ci. Yow war ngaa yeb ki moom projet bi ba ma ñëw fi ci kanam.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Ah, damaa wax dëgg di. Ah, laay lay, yéen xamul leen li ne ci projet bi. Billaahi, ku xamul li ne ci Sonko, sa wax ji dana gën a bari. Man nag da gars yi bëgg te Yàlla tax lañ def rek ba liy fekk fekk ñu ci. Waaye xam nga ni Sonko ki ka la Tata Rama. Ah, Rama moom kuru naa la woon, maa ko def patriote. Kooku moom mënu maa yab, mënu maa, Rama mënu maa, Rama maa ko def patriote di. Rama kuru naa la woon, xamul fu muy taxaw. Maa ne ko bis boo da daan wax ci Sonko lu mu war a wax, maa ne ko bis boo ci wax te dara dootoo ndékki. Ci la gëjee wax ci Sonko ba nëgë ni. Rama nga naan ma Rama nii kooku. Ah, Ada Fass, xaaral ba pare, soo pare, mais sànq dugg naa ci Ada. Ada kenn du moom. Boo waxee Sonko loolu tax dootoo lekk, man loolu laay wax. Loolu yéen surtout waa diaspora bi, yéen moom seen kër, yéen a fay joxe dépense. Ku wax ci Sonko lu mu war a wax te ngeen di patriote tey joxe dépense ba, nee na ko dootoo lekk ci kër gi, njëlu kër gi ngay téye loxo sa loxo, moom bu mu ca lekkati, bu soobee Yàlla léegi mu nekk nit. Mbaa bu dee da ngaa yor sa jabar mu nekk patriote, nga nekk patriote, yaa ngi dégg, mu bañ Ousmane Sonko, nee ko bu la soxlaa bañal, maa wax ak yow. Bu dee góor nga yor jabar mu bañ Ousmane Sonko, bu la soxlaa bañal, teel sa geño, xeex, xeex ko sa geño. Xeex daa bëri façon. Boo mënte xeexee sa poche, xeexeel sa geño, bu yàggee mu fekk si la. Bu dee jigéen nga yow it bëgg Ousmane Sonko, sa jëkkër bëggul Ousmane Sonko, xañ ko li nga yor. Góor goo xañ li nga yor, barke Borom Tuubaa, bu matee 3 fan ba 4, yaa ngi dégg, mu wër jàmm wëroo ko, bu soobee Yàlla dana ba fa mu nekk fekk si la. Maa wax ak yéen, barke Sëñ Tuubaa. Nga naa ma lan, jigéen ju la xañ boppam une semaine ba jàpp une semaine xaaj. Man moom 3 jours mënu ma ko muñ moom. Man moom 3 jours, 3 jours moom waxuma la ba une semaine moom, boo ma ko xañee moom, wax dëgg Yàlla, lu ma xam danaa la ko wax. Loolu moom Papa Gueye du ko fa xaar. Waxuma laa koo xamante ni dalaa xañ boppam semaine, ne la boo àndul ak Sonko du ma la ko jox, nga taxaw loolu góor, barke Sëñ Tuubaa, loolu la ilaha illallah. Moo tax yéen ñi jigéen ku ci yor jëkkëru kuluna mu bañ Sonko, yow nga bëgg Sonko, teel sa li nga yor, sa lafu sër, nee ko doo ko jege. Man maa la ko barke Borom Tuubaa, boo ci dëggalee sa bopp xeex ak moom. Gis nga, xeex daa bëri façon. Yaa ngi dégg, xeex dafa bëri façon. Yàlla sax nee na boo gisee loolu naqari, wax ko sa làmmiñ. Yaa ngi dégg, boo ko mënta wax, maanaam boo ko mënta wax ak sa làmmiñ, nee na xeex ko say cër, wala nga yuuxu ba ñëpp dégg ko. Yaa ngi dégg, kon xeex dafa bëri façon. Yow boo yoree jëkkëru kuluna, yaa ngi dégg, mu bañ Macky Sall, mu bañ Sonko, xeex kook sa lafu sër, ne ko li ma yor, insha Allahu rabbi, da nga ko umpale ba keroog ngay ànd ak Sonko. Barke Borom Tuubaa dina la fekk si. Bu dee jëkkëru patriote nga yow it, sa jabar nekk lu naa, xañ ko sa geñoo. Maay wax ak yéen, xeex xeex la, xeex xeex la de. Lu leer laa leen wax. Lu loolu mën ngaa da nga yore sa jabar ba noppi mu nekk kuluna, yow nga def patriote ba noppi, moom muy contre Sonko, nga dégg ko may. Te li nga yor, te li nga yor moom kooku xañ, bu yàggee tuuti mu wax ak yow. Barke Borom Tuubaa. Ah, guerre mondiale sax ci table la mujj. Loolu guerre mondiale sax ci table la duñ ko mujjee waxtaane. Maa wax ak yéen. Loolu danaa ci ñëw ay ci kanam, danaa ci ñëw ci kanam. Ndeysaan, Alpha Thiam nag nee na moom, Alpha Thiam mi nga xamante si ñàkk jom weesuwul, yow sa moromu góor fexe ba ngeen jot ci nguur nga taxaw yee yaay yow ñëpp ña Sonko jëlee ci réew mi ngeen den leen fi indiwaat. Alpha Thiam nee na maanaam coalition Diomaye président daal nanu fexe ba maanaam PDS ak lim na lim baal, maanaam opposition, maanaam système bi la Alpha Thiam ne wax na lañ leen dugalaat ci réew mi. Xeex xeexam fexe ba jële fi système bi, yow nga taxaw nga ne da ngay indiwaat système bi. Yaa ñàkk jom. Yéen, yéen a ñàkk jom. Ba pare li ma gën a jaaxal, yéen ki ngeen taxaw di ko saaga mbaa ngeen koy yàq, moom moo tax li ngeen di fayee ko salaire, moo tax fi mu toll nii ngeen di mos dara di ko yóbbu seen kër. Yéen kooku ngeen taxaw tey di ko dénigrer moom Sonko. Yéen ñi ñàkk jom la. Barke Borom Tuubaa, yéen ñi ñàkk jom la. Xaw ma nag, maanaam yéen ñi ñàkk jom la. Te yéen li garaaw, Sonko seen morom la. Yéen ñi ci bari yéen a ko mag. Sonko ñu ci bari yéen, yéen a ko mag. Yéen ñoom Alpha Thiam, coalition président bi, yéen ñu ci bari Sonko yéen a ko mag. Mu nekk seen moroomu rakk, xeex ni mu xeexee Macky Sall ba jëlee ko ci réew mi, fal fi ay député, fal fi ay maire, yaa ngi dégg, fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 54 virgule nangam pour cent, benn avance la ko def, benn aller ñu fal Diomaye Faye. Yéen ngeen taxaw dugg ci réew mi, dugg ci nguur googu, ngeen nekk ci mos dara ba noppi taxaw di ko yàq. Yéen a ñàkk jom. Góor du ñàkk jom. Barke Sëñ Tuubaa, góor du ñàkk jom. Di joxe dépense ba noppi nga taxaw bu ko yëpp, loolu ak ñàkk jom la. Loolu ak ñàkk jom la. Bu fekkee ni moom dañ leen dara, yéen kay génn leen, yéen a war xool. Normalement pour man, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yéen waa coalition bi yëpp da ngeen war a génn, da ngeen war a génn réew mi, da ngeen war a génn, maanaam pouvoir bi da ngeen ko war a génn, ne Sonko neexuñu, dañ koy bàyyi nguuram. Waaye xaaral ma ñëw. Barke Sëñ Tuubaa, yow koo xamante ni si moo fi indi nguur gi, xeex ko ni mu xeexee ba indi fi nguur gi, nga toog ci biir nguur gi di ko jëw. Ah, Bilaay tan a ñàkk jom, waaye tan bu ñàkk tan amul ngor, waaye tan bu amoon ngor bu ñu gubali mbaam kenn du ko fa jiitu. Billaahi tan a goree di rek, waaye tan bu gore woon bu ñu gubali mbaam kenn du ko ca jiitu, ndax fu mbaam deewee tan a ci ëpp cër. Yéen ngeen taxaw, yaa ngi dégg, nguur goo xamante ni si yéen chef de quartier képp mënu leen ko doon, seen nday yeeg seen baay mënu leen a far sax chef de quartier, seen waa kër buñ doon dénkaane duñu leen ko dénk. Barke borom Tuubaa, damay xool coalition ba ci yàgg, ñu ñàkk jom ngeen. Man maa ko wax, waa coalition bi amu leen jom, parce que bu ngeen amoon jom yéen fi nguur gi sax laa lay di xas Sonko di ngeen a ñàkk jom, waaye Sonko moo tax ngeen di mos dara. Barke borom Tuubaa, fa ngeen nekk di mos dara, Sonko moo tax ngeen ko fay mos. Kon yéen war ngeen a xalaat di wax lenn ci kaw lu maanaam lu ñaaw moom war ngeen ko jëmale fenn ba mu def ci Sonko, waaye malheureusement nag amu leen jom. Waaw, yow ku mel ne Alpha Thiam nga ni nañ jëli jiwaat système bi daal, maanaam ñun ñëpp nañu booloo dugg ci ko. Yéen kay sàcc si ngeen bëgg indiwaat ci réew mi, sàcc si ngeen bëgg da indiwaat ko ci réew mi di. Waa léegi ñu war a toog di leen xool daal, yéen ngeen da ngeen dajale sàcc association malfaiteurs yi ngeen dajale ba bëgg a duggaat ci réew mi. Eh xoolal, waay Samba, loolu yomb na de, dara jëy Sëñ Tuubaa, loolu dafa yomb. Ah, njéeréer yi, tan yi, dëmm yi nga xam lekkatu réew mi, maanaam lekk alalu réew mi, nga xam ne Sonko moo leen tëbal ba jëlee leen fi. Yéen ngeen ne Alpha Thiam, yow nga ni bokk nga ci ñi leen war a jëliwaat. Bisimilah, ñu ngi fi, ñu ngi leen di xaar. Yéen da ngeen a neex. Ay waay Samba, yéen yabaate la, barke borom Tuubaa, yéen yabaate la. Lu loolu kon nag, ah, fi mu toll nii ndeysaan damay dugal ñaar rek, ñaari personne ñu daal di bëggee, daal di dellu si waat, ndax it wax dëgg Yàlla roof yàqul jën, waaye foo dompoon muy kaani yàq na ko. Barke borom Tuubaa. Ah, ñu dugal ñaar rek daal di dellu si, daal di wéyal liggéey bi, ndax ku ne xam ne tey moom fi mu toll nii dañoo fas yéene joxe ay lëf. Waaw, barke Sëñ Tuubaa, waxtaan bi dina gën a neex te dina gën a yaatu. Barke Sëñ Tuubaa. Kooku Ah, kooku Ajaratu Fatou Sala, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Salaamaaleykum Pape. Si loo ne?
Sant Yàlla di ko gërëm, ba am nga jàmm.
Ah Pape, namu naa la, mais sama gaay yi.
Waaw.
Maa ngi gis ngeen di tapoté, bu leen Zurich tapotage de.
Ah, Tapoté ku Ku ko ci deful bàkkaar la.
bu leen ko Zurich na. dee leen tapoté nag. Tapotage na yéeg nag.
Mu tapotage.
Audience bi yéeg na, mais tapotage na gën a yéeg. Te yéen ñi fi nekk ñëpp, boo leen defee republication, affaire bi yëpp dafay yéeg. Republication bi, boo leen ko laalee bu jaune bi rek, yëpp day yéegaat.
Barke borom Tuubaa.
Ngeen partagé ñu kii yi ngeen ma waxoon yëpp nag ngeen Pape, gars yi dañ maa yónnee nag.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, ku la yónnee nag nga wax nag loolu la yónnee lan la.
Lu nu wax?
Gars yi nee nañ.
Waaw.
Bul actualité bi bu ko mës di arrêté, bu ko bàyyi.
Waaw, actualité bi day ñëw.
Seulement day tax ñu fiy toog, nee na ñoom actualité bi.
Waaw.
Waaw, seen ñoom nag seen i ñaxtu lañ ma wax nag, te maa la koy jotali man lii sama dara.
Incha Allahu rabbi, actualité bi day gën a ñëw, na sa xol sedd.
Waaw, actualité bi ñoom moom nee na nga gën cee duut sa baaraam.
Incha Allahu rabbi.
Te nag li nga leen yaa leen dig nag, pitax baak joolaa bi rey nañ ma sama téléphone bi léegi mu bloqué.
Dana ñëw, barke borom Tuubaa.
100 message jot naa ko.
Dana ñëw.
Kañ la Papa Gaye di taal? Kañ la Papa Gaye di taal? Papa Gaye na ñëw ci joolaa bi, na ñëw ci pitax bi.
Danaa ñëw.
Waaw.
Yow fi noonu yéen yëgu leen ma yëm, man mës naa doxaat ndaw su amul bañ baa bi, dinaa ci ñëw ci kanam.
Waaw, gis nga, kon nag gars yi, yooyu yëpp day ñëw nag ci fin live bi. Kon nag na ngeen di tapoter, di republier, di partager, muy neex. S'il vous plaît.
Ayca Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw kay.
Ndeysaan, Torodo, Torodo, bisimilah. Ayca kooku barke Sëñ Tuubaa.
Pape, ni ngay bëggalee suñu xol yi, ah Pape, xanaa ñu ñaanal la rek.
Ah, am barke borom Tuubaa.
Wallahi kontaan nañ.
Jërëjëf Torodo.
Li Fatou Sakho rek, actualité bi moom bu ko mos a bàyyi, parce que man ci yow laay topp pour.
Ñëw ngeen ko am par à temps soo léegi, incha Allahu rabbi, chaque dimanche ngeen am actualité.
Waaw, ñi ngi xaar bi ak kontaan nañ billahi. Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Jaajëf. Ayca, bëgg nañ.
Ñu ñaanal bu baax a baax a baax.
Jëf Torodo. Ah, Fatima, Fatima, bisimilah. Fatima, Fatima daa am appel. Fatima, Fatima, waaw, mu def la nii. Fatima benn yoon, Fatima ñaari yoon, Fatima ñetti yoon. Xaaral, bisimilah. Ki xaaral, kii ka la ndeysaan. Gars yi Baye Fall, xam ma xool ñaari góor, su ñaari góor duggee mbaa ndeysaan ñu wéyee liggéey bi ko. Bisimilah, kooku Sonko demul kii Sonko.
Ziar de.
Delloo siyaar, noo def?
Pape, ziar nañ la de, kontaan nañ si yow de.
Delloo naa la ko Fall, mbaam nga jàmm.
Sant Yàlla wér a wér.
Am na Yàlla sa jàmm yàgg.
Naka tawfeex yi?
Sant nañ Yàlla baax kay, lépp jàmm.
Sant sëriñ bi rek, sant Seydina Ousmane bu wér a wér.
Yàlla na sax barki Sëñ Tuubaa.
Allahumma amin.
Jaajëf.
Mais liggéey bi rafet na trop. Sonko kontaan na si yow trop.
Jaarama.
Yow gardien de la révolution, yow yaay secrétaire bi.
Jaajëf, jaajëf.
Ñu kontaan nañu, xoolal suñu baat fu mu mënta yegg, yaa ngi ko yeggal bàyyi.
Incha Allah na seen xol sedd.
Yow Baye Fall nga, rijaal nga yow.
Ah, Mama Diatta, bi naa la ndeysaan, jaajëf Sonko.
Yal na Yàlla may wér baat bi, yal na ko Yàlla wéral.
Amin, amin, amin waay.
Ba projet bi lañ si bëgg, yow nga fekkee lépp, incha Allah.
Amin, amin.
Barke Seydina Mohamed.
Amin, jaajëf.
Ñun nii la lañ soxla si projet bi, si genre yu mel nii. Di wax dëgg ñi koy dégg.
Jaajëf.
Li kese lañ soxla, yàgg naa la siiw na, wax dëgg Yàlla, wallaahi azim.
Ndeysaan, yaa baax.
Mosoo wax loo xam ne jàdd na wala mosoo loo wax si teggin nga ko teg.
Jaajëf waay.
Te loolu moo am solo.
Jaajëf.
Te liñ nekk nii, combat bi ñu nekk nii.
Ah oh, sama waaj Sonko daw na. Sonko, Yàlla sa jàmm yàgg. Ndeysaan, gars yi dañoo baax rek. Barke Sëñ Tuubaa. Waaye gars yi, incha Allah actualité yi moom na ma ko daan defee, incha Allah dinaa continuer di ko def noonu, ndax fan yii damaa xawoon a live yi passé moom, wax dëgg Yàlla actualité dugguma ci, waaye wax dëgg Yàlla loolu du yoon. Ñu ngi ci tub di ci yégalu. Barke Sëñ Tuubaa, ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw, Mama Diatta. Ah, Mama Diatta nag, wax dëgg Yàlla yow moom yaay tantay patriote yi, mama patriote yi. Ma ñu ngi lay siyaar, noo def? Ah, Mama Diatta daa dugg appel, kooku kilifa la, kooku dañ koy bàyyi ba appel bi jeex. Waaw.
Na nga def ba yaa ngi ci jàmm?
Sant rek, noo def?
Ñoo ngi lay nuyu di la ziar te di la wax ne la bravo, yaa ngi def liggéey bu am solo, liggéey bu am maanaa.
Jërëjëf Mama Diatta.
Wax dëgg Yàlla, man dama lay seetaan di bég di kontaan. Ndax nag xale nga waaye am nga jom.
Ndeysaan.
Am nga fulla, yaa ngi jàpp fi nga jàpp.
Waaw.
Di toppatoo kan? Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Kese.
Du dëgg?
Waaw.
Waaye li may ñaan rek mooy bés bu Sonko nekkee président du Sénégal, yal na la def njiital bi nga xamante ne njiitu waa États-Unis.
Ah. Est-ce que loolu garaaw na, Mama Diatta?
Yàlla nga bokk ci ñi nga xamante ne dañuy jiite ci États-Unis.
Amiin waay.
Nga xamante ne dañ la fiy jox benn poste bu rëy.
Ah.
Bu mag.
Ndeysaan.
Nga jiite ko.
Déggal Mama Diatta.
Boo ko fi defee dina am solo te dina am njariñ.
Déggal loolu.
Bu jàpp ci xeex bi.
Ndeysaan.
Xaddi woo. Bu ñàkk am na ñoo xamante ne woo nañ la pour bëgg laa corrompre, nga xamal ne leen man sama yaram bokkul ci ku ñuy corrompre.
Bilaay. Dëgg la.
Bu dëgg?
Dëgg la.
Ndax lan? Bëgg bi nga bëgg Seydina Ousmane Sonko. Bul fàtte ne nag Seydina Ousmane Sonko mu ngi lay seetaan.
Waaw.
Bu ko fàtte de.
Dëgg la.
Mu ngi seetaan lépp lu waaye di def, mu ngi koy gis.
Dëgg la.
Daa maye pot ak organisé di xool ñan ñoo bëgg ak ñu bëggul.
Dëgg la.
Moo tax est-ce que xam nga ñun dañoo war a sant Yàlla, xam nga lu tax? Ousmane Sonko bu jëloon 2024 président, musiba am.
Du baax.
Lu ko waral? Parce que Yàlla da ko doon xamal ñan ñoo ko bëgg ak ñan ñoo ko bañ. Ñan ñoo koy nar a fas yéene toroxal ak ñan ñoo koy wor. Yàlla da ko won lépp nag. Donc loolu sant Yàlla la. Donc bu benn patriote mer, bu benn patriote xuloo, bu benn patriote xeex, nañ jàppante comme niñ jàppante woon ci 2024 bi. 2021 ba 2024, lu Sonko sumb ñu daan ko.
Ndeysaan, billaay, waaw.
Nañ continuer def loolu.
Incha Allah.
Du dëgg?
Waaw.
Parce que nag xeex bi nag jeexagul de.
Jeexagul de, des na lu bari.
Premier coup d'état bi njëkk am, Bassirou Diomaye Faye lay jóge.
Waaw.
Premier coup d'état bi njëkk am, ci moom lay jóge.
Waaw.
La fekk nag ci moom lay jóge. Nañ bokk ndey, ñu bokk bàyyi.
Dëgg la.
Bu ñëwee bëgg ñoo jaxase suñu biir, bëgg ñoo andi fitne suñu biir.
Dëgg la.
Ñu bañ ko.
Dëgg la.
Nañ ko bañ. Ñu bokk ndey, bokk bàyyi, gën a juboo suñu biir. Su ko defee Sonko li mu doon wax naan da ngeen may déglu waaye doo leen ma dégg. Su ko defee nag ñu koy déglu te di ko dégg.
Waaw, am na solo.
Mais ñun dañuy déglu Sonko waaye duñ ko dégg.
Déedéet.
Waaye Yàlla nañu ànd ak dégg ak waaye ak topp waaye.
Amin waay, amin.
Kilifa gi, kontaan naa ci yow, Yàlla na nga am jàmm ci barke Sëñ Fallou.
Amin. Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla na la Yàlla sutura, Yàlla na la Yàlla taxawu.
Waaw.
Yàlla na la Yàlla teral comme ni mu teralee Sëriñ Bamba.
Amin, amin.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Mama Diatta, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah, kooku nag Mama Diatta la, ndeysaan, nga xamante ni si mooy mama patriote yi. Ah, moom nag Sonko rek la bëgg, Mama Diatta, barke Sëñ Tuubaa, moom Sonko rek la bëgg. Waaw, ndeysaan, Mama Diatta, mais Diatta nga sant, wax dëgg Yàlla. Waaw, ci deret ji la, barki Rasulullah. Joola, Joola du woon de. Joola fonction publique foo dem, barke Sëñ Tuubaa, ñoo fa dàq liggéey. Joola foo ko fekk ñoo dàq liggéey. Joola bité bi daan na wala Joola ba moo tax ci loxoy Joola wala daanoo amut. Joola kay fu mu fekk dara dana fexe ba yokk ko. Joola noonu la mel. Même ab gardien booy wut utal Joola du nelaw.
Gardien Joola, yow Sonko li tax gardien de la révolution bi Joola la di nan wax dëgg. Sonko Joola du nelaw. Boo koy booy wutal gardien, wutal Joola. Waaye yeneen gardien yi koo ci ut boo ko fa tegee, barke Sëñ Tuubaa, boo subaa boo yeewu mun la patron respecté service ba nga xamante ak gardien képp boo leen ko dénkee, barke borom Tuubaa, ataaya kaas la, baraada kaas la ma bàyyi nga naan ma lan. Dañuy caaxaan waa Casamance yi duñu caaxaan de. Moo tax bari gis nga Sonko à tout moment mën noonu wax war nañu, waaye fi mu nekk maanaam ak xeet gi mu bokk moo tax xoolal dama ne du wor du randu, du wor du randu. Te bu ko neexoon mu encaissé ay milliards dem yoonam mook jabaram ak i doomam, dem tëdd Miami mbaa mu tëdd Dubaï. Maay wax ak yéen, xaalis daa neex de. Waaye imagine Sonko bu ñu woon Macky Sall laal ma 5 milliards, barke borom Tuubaa, mu jox ko mu dem yoonam. Waaye yow doo ma bàyyi. Waaye ngeen yéen opposition, coalition boo xam ñàkk jom, ñàkk jom gu toll ni ah mënu leen gagné dara, dara mënu leen koo gagné. Seen moroomu góor fexe ba indi leen ci réew mi ngeen di ko xas. Yéen a ñàkk jom. Ah, nan wax dëgg, yéen ñàkk jom la. Nga xam te man li ma jaaxal man opposition bi dal ci kaw Sonko, man damaa yaakaar ni xanaa 2024 dañoo la woon ci réew mi, wala yéen 2024, wala yéen seen maanaam léegi ngeen di soog a xew, wala maanaam 2024 néewul woon leen ci réew mi. Waaye 2024 ngeen ni ci réew mi, Sonko ne ci réew mi, Sonko ëpp Macky, opposé Macky Sall ba jëlee ko fi, yéen kenn FM yow la ñëpp réew mi bëggoon di ngay toog di jàng si xasida, réew mi bëgg la, nga fen a fen a fen ba yàq sa bopp. Barki dem maa ngi xëy gis la ngay séddale ataaya. Dama ne lu xas de Sëñ Tuubaa mënul ci yow, ataaya ji mënu ko ci yow. Séddale ataaya pour am sympathie ci nit ñi. Papa Djibril, Papa Djibril, yaa Papa Djibril ya man daal man sama jàng man opposition Sénégal xoolal mu gàddu kaas ba nag mel ni si ngom bu ñu taw. Papa Djibril Fall noonu mu joxee kaas yi moom wax dëgg yàlla war ngeen ko cee woo laaj ko daal, parce que nan waxante dëgg, yor kaas yi mel ni maanaam ak man kenn waaye dama ni may ñu jàmm ba leen seen yi ngeen di def di jéem a nax nit ñi, yii yii dóorul nit ñi. Yow ka yow at nga ne gone ya nga toogal di wax ak ñoom ba di leen jox ataaya, ñaata yoon la ñu ñëw ci yow servi woo leen ataaya, nga ñëw ba tey nga ne da nga leen servi ataaya. Dama ne lu xasida yi Sëñ Tuubaa mënul ci yow, xasida ataaya ji mënu ko ci yow. Yow da ngaa fen ba xasida yi bala Sëñ Tuubaa bala. Yaa ngi dégg? Yow da ngaa fen ba xasida yi bala Sëñ Tuubaa bala. Kon nag bu la xasida yi bàyyi Sëñ Tuubaa bala, yow nga daal uti sa kaasi ataaya, yaa yaakaar ni mën nga am sympathie nit ñi. Dama ni Sëñ Tuubaa bana la bu yàgg. Yow ay jamono barke man Papa Djibril trompé na ma ba tey. Man Papa Djibril Fall trompé na man, barke Rasulullah. TFM Papa Djibril Fall moo taxoon ma daan seetaan TFM, seetaan daanu ma seetaan jàkkaarloo heure bu ma ko mosaan seetaan Papa Djibril Fall moo tax. Waaye ndakate man kama man maanaam man daal ndakate man moom fii ak ndakate ba ma koy seetaan, maanaam fii ak un an yàlla ngi naan ma toogal seetaan kii lii mu yàqu sa ginnaaw. Barke Sëñ Tuubaa nga dem ba bàyyi Ndiaga Diop Baye Fall ah di def émission biir quartier général ne bu ngeen woo Papa Djibril Fall woo leen ko mu fekk émission bi, ndax am fu ñu la teg, murid di am fu ñu la teg. Waaye xam ne Baye Ndiaga Diop ku ko yeewoon ne ko Papa Djibril Fall yàq na sa ginnaaw du ko gëm. Boo ni kon Papa Djibril Fall fen naa fen fen ba yàqu sa ginnaaw Baye Ndiaga Diop. Moo tax nga maanaam ay maanaam politiciens sénégalais ñoo bëgg di ñu nax quoi ñoom. Pour ñoom daal maanaam faaw nga jéem a def ay action wala ngay def ay affaires yoo xam pour am ay sympathie nit ñi. Dama ne yooyu jeex na fii. Sonko moo nu yee. Yéen ñëpp ay da xam ne man xawma leen woon. Maanaam man de Papa Djibril Fall dina ci yàqoo nii ngay dem di séddale ataaya. Demal defaraat sa bopp moo gën. Dama defaraat sa bopp, sa bopp nga war a fexe defar ba noppi fexe di wax dëgg. Ak jom lool. Grand Ndoy APR Ndoy kulu naa maa ngi lay siyaar. Grand boobu nag APR moom kulu naa bu mag la grand Ndoy. Barke Sëñ Tuubaa fan yi moom wax dëgg yàlla grand bi dama daan ñëw sans siège xoolal muy wax ak man su may wax mu naan ma booy xoolal boobu ñoom ñoo ñëw ci réew mi moom Macky Sall la faral su may wax mu naan ma booy xoolal waxal ndànk. Yaa ngi dégg man sama xëlëf xëlëf ji dama ci yàgg boo demoon sans siège grand ñoom Ndoy ñii ñoom Ndoy APR yi xam nañ li may wax. Grand bi dama daan ñëw xoolal mu naan ma booy booy oh booy man du fi nekk di débat quoi parce que nag man booy xam nga di wane ni ñoo ne ci pouvoir bi. Waaye bërki dem damaa dem foofu muy wax man ko grand waxal ndànk man fi mu toll maa ne ci réew mi Sonko yow da nga maa waxoon Sonko du jël réew mi Sonko fi mu toll nii ka jël réew mi Sonko moo ko fi indi grand Ndoy. Ndoy grand Ndoy dama daan ñëw mu jox ma xoolal 100 dollars lay génne mbaa 200 dollars ne ma bu fekkee mën ngaa noppi 10 minutes ma jox la ko 10 minutes. Barke borom Tuubaa grand Ndoy dama daan ñëw xoolal Ndoy bu 116 dama daan ñëw barke Sëñ Tuubaa 100 dollars lay génne ne ma xoolal wala mu génne 200 dollars ne ma booy bu fekkee mën ngaa noppi 10 minutes une minute du 10 minutes sax une minute la may wax une minute bu fekkee mën ngaa noppi doo wax Sonko une minute ma jox la 200 dollars yi. Mais xoolal dama jéem a sa sàmm sama ngor di noppi noppalu mais xoolal bu tuddee Sonko ak bu may naaw benn la mu ni xoolal li lay wax ci booy bi mënul noppi Sonko mënu ko maanaam mënul toog une minute nga wax Sonko une minute te Sonko booy bi yënguwut mënul nekk grand Ndoy. Waaye Ndoy fi mu toll nii barke borom Tuubaa ah grand Ndoy fi mu toll nii wax dëgg yàlla sama wax ak yow du bari de lu leer laa lay wax fi mu toll nii moom grand ay di débat ak waa Kuluna yi moom wax dëgg yàlla mënatuma ko da nga Kuluna mais nag grand bu baax la ndeysaan Ah, Baye Fall, taalibe Maam Cheikh Fall, grand bu baax, grand Ndoy, ndeysaan, am yitte, grand boo xam foo ko fekk, ndeysaan, day ree rek, barki Sëñ Tuubaa. Baye Fall kuluna maa ngi ko soo gis. Baye Fall yëpp nga ca Sonko, yow rek ci des ci Macky. Xaw ma ba façon Baye Fall nga yow, kenn war nañ koo xool de. Xaw ma kat nga àndal, xaw ma, waaye est-ce que Maam Cheikh Fall la? Yow grand Ndoy, est-ce que Maam Cheikh Fall nga àndal? Yow est-ce que àndoog? Tey nag fi mu toll nii gis naa nag ndeysaan fondation des premières dames, fondation première dame, gis naa ko. Gis nga réew mi ñun mënunoo xeex. Gis nga, xaaral ma ñëw, xaaral ma def ni ba noppi soo koy wax ak yéen. Ngeen baal ma, fii laa sedd. Waaw, ngeen baal ma, fii la xaw a sedd fan yii, daa xaw a sedd daal. Mais man li ma jaaxal, ñun mënunoo xeex Marème Faye Sall, fondation yi muy def ñu ni ànduñu ci. Yaa ngi dégg, ba jëlee ko fa ci palais. Bu doon Sonko moo dugal ñaari jabar, amuñu ci problème, parce que Sonko la, moom mooy gardien de la révolution, lu mu def noonu la. Waaye yow da ngaa dagg ca lang nga ñu jël réew mi, sa jabar ku ci ubbi robinet, yaa ngi dégg, sangu 10 minutes mbaa ñu sangu 30 minutes, te jabar président sangu, jabar président sangu jabaru. Waaw, yow ñaari jabar nga yor, yow ñaari jabar lijjanti wuñ ko, nga xëy dugal ñaari jabar ci palais bi, ñu nangu ko. Ñaari jabar ci palais bi, ñu nangu ko. Yaa ngi dégg, ñu yàq courant, di yàq ndox, di yàq gaz, di yàq lépp. Lekk gën a lekk fi mu toll nii, lu ñu fa lekk ñun ñoo koy fay, yow doo jënd dara. Yaa ngi dégg, ba pare yow léegi yow loolu lijjanti wuñ ko, nga ñëw xëy sampal leen ay fondation. Loolu fan nga ko teg? Docteur du ngeen di médecin, sampal leen ay fondation, loolu fan nga ko teg? Docteur du ngeen di médecin, xëy na da ngeen di far fa xeex ay, xëy na da ngeen di far fa xeex ay cancer rek, xeex ñi feebar. Dama ni loolu ci ay tappale képp ngeen, tappale képp ngeen ko teg. Ministre de la santé ngi fi, yaa ngi dégg, bu dee santé képp nan ko bàyyi ministre de la santé. Xaw ma aide, ministre de l'action sociale ngi fi, ministre de la solidarité ngi fi. Waaye yéen kon seen fondation yi lan la jëriñ? Am na ci lu ngeen nekk, lu ngeen bëgg wax tax lu ngeen bëggut a wax kenn. Dama ne du dara lu dul ak tappale ak bëgg a luubal xaalis képp, maa ko wax. Ndax li ngeen teg ñun soxla. Yaa ngi dégg, ministre de la santé nekk fi, ministre de l'action sociale nekk fi, ministre de la solidarité nekk fi. Yow yooyu yëpp nekk fa, nga romb leen daal jël ñaari fondation jox sa jabar. Ministre de l'action sociale nekk fi, ministre de la solidarité nekk fi. Yow yooyu yëpp nekk fa, nga romb leen daal jël ñaari fondation jox sa jabar. Waaye yow, dama ni Diomaye tu n'es pas cohérent. Waa léegi la mooy man daal gars yi daal, man affaire yi jaaxal na ma quoi. Man daal gars yi, ah, maanaam gars yi li ñuy wax a wax a wax ba nga fal leen jox leen réew mi daal, ñu xëy wa maanaam soppiku nii ñuy soppi ko, man jaaxal na ma. Waa lu ne ci palais bi, ah, man palais bi la moo ci nekk ba gars yi nii ñuy soppi ko ni di ko soppi ko, am na lu ci fa ne. Waa la mooy problème bi? Yow barki Dembo Ndiaye nga xas Marème Faye Sall, lu ne nga wax ko. Yow Diomaye Faye nga xas Marème Faye Sall, fondation am lu ne nga wax ko ci. Tey nga ñëw jël fondation jox ko sa ñaari jabar. Yow ñun benn jabar rek, ñaari jabar rek charge la ci ñun, ñu di ko lijjanti pare gu nga xëy teg ñaar ba noppi jël fondation di leen ko jox. Tey fondation la ma ca wax, gis nga fondation yow benn du démembrement de l'État, état contrôlé wu ko, la cay dugg état mënu koo xam. Te ay centaine de milliards mën na faa dugg, état mënu koo contrôler parce que du démembrement de l'État, corps de contrôle mënu koo contrôler parce que état bi santu leen liggéey. État bi li mu mën a contrôler mooy ministères yi, yaa ngi dégg, ak DG yeeg nangam nangam, parce que yooyu ñoo bokk ci état bi. Yow léegi fondation yi nga teg, état mënu ko contrôler. Léegi yow nga jël fondation teg ba noppi di ca dugal sa xaalis, di ca rawale xaalis, loo ca def ak loo ca defu mënuñu koo xam. Kon du dara lu ak njubalan, ak njublan képp la. Dama ni loolu ak njublan képp la. Ku ci ànd ak yéen laa lay wax de, barke Sëñ Tuubaa newul ci lu jub, lu leer laa leen wax. Waaw, kon kay yéen bu fekkee ne fondation yi ngeen, kon kay yéen éliminer le ministre de la santé, ngeen éliminer ministre de l'action sociale ak de la solidarité. Yéen meex ngeen ne mbaayam yéen ndimbal, ndimbal di ngeen ko jàng, ndimbal kenn jàng ko fenn. Barke Sëñ Tuubaa. Kon bu ngeen bëggee ñëw tey ji naan ay ministre de l'action sociale ak de ma dégg lu mu tudd ay fondation, te ministre de l'action sociale nekk fi, ministre de la solidarité nekk fi, loolu ci ak tappale képp ngeen ko teg. Barke Borom Tuubaa, ci tappale képp ngeen ko teg. Lu loolu yow benn noppi président lañ koy jébbal, ministère bu ci ne li nga ci war a liggéey nga liggéey ko ci. Yéen amu leen, yéen du ngeen démembrement de benn ministère ba noppi ngeen xëy teg seen fondation yoo xamante ni si, yaa ngi dégg, mënu leen xam ñi sonn ak ñi sonnul. Yéen mënu leen xam ñi feebar ak ñi feebarul. Léegi ñu jël fondation jox leen, ngeen ci dugal ab xaalis. Dama ne du dara lu ak njublang, ak njublang képp ci ngeen nekk. Génn leen ci yi ngeen ne. Barke Sëñ Tuubaa, ak njublang, ak njublang képp la. Luy loolu te yow sax li ma gën a jaaxal, yow fondation yoo xam yow dama ne bu fekkoon da ngeen dimbali ni képp moo leen ñor, même bu fekkee ministère dafa occupé de, ah, bu fekkee ministère dafa occupé, mais malheureusement yow Diomaye transparence ñoru la, transparence ñoru la, ci ak njubadi képp nga ne. Macky Sall yaa ko gën a dëng, maa wax loolu. Macky Sall li muy dëng dëng, yow Diomaye yaa ko gën a dëng, parce que xamul tax Macky Sall moom bu dëngee sax bokkul ci ñun, waaye yow mënoo bokk ci ñun ba noppi ñuy xas Macky Sall nan daa dëng.
Dama ni yaa ko gën a dëng, maa wax loolu. Civil ak policier bu ñu rayee nit, infraction yi du benn. Civil ak policier bu ñu rayee nit, infraction fekk. Kon ñoom ñaar normalement bu ñu rayee nit war ñoo mën a yem daan. Li ma bëgg a wax foofu mooy yaa gën a dëng yow Diomaye, maa wax loolu. Barke Borom Tuubaa. Parce que au moins Macky Sall bokkul Pastef, xamul li waa Pastef di bañ, xamul li waa Pastef di bëgg. Yow da ngaa bokkoon Pastef, xam li waa Pastef di bañ, xam li waa Pastef di bëgg. Kon bu fekkee ne yow waa Pastef ak li ñuy bañ, li ñuy bëgg, yow nga bokkoon ci parti bi, nangu ko ba noppi, Macky Sall daan ko def, ñu xeex ko ba jëlee ko, yow nga def li day leer. Macky Sall, nañ wax dëgg, Macky Sall bu fekkee ni tey jii bon na benn, Diomaye moo ko gën, xam li waa parti bëgg ba noppi ak li ñu bañ ba noppi, ngay doon di ko def tey. Dama ni amul lenn lu ko mën a justifier. Barke Sëñ Tuubaa, amul lenn lu ko mën a justifier. Si baaxul, lii moo baax, nga bokk ca ña d'accord ne lii moo baax, lii baaxul, ñëw ba ñu jox la réew mi, ngay def lañ da la ñu waxoon ne baaxul, nga di ko def tey. Moo ko ni ñu koy waxee sax français nag dafa metti. Conviction, yow amoo conviction, amoo conviction. Nit day am conviction. Teresa, wax naa dëgg wala waxuma dëgg? Teresa nan wax na dëgg. Lii baaxul, nga d'accord bokk ci ñi daan wax lii baaxul. Tey ñu ñëw ñu fexe ba indi la ci réew mi, nga taxaw daan lañ waxoon doon wax baaxul, tey nga ñëw di ko baaxal. Ah, baaxoo de yow it. Barke Sëñ Tuubaa, amoo conviction. Barke Sëñ Tuubaa, amoo conviction. Gëmoo gëm ma ne Diomaye gëmoo dara, maa wax loolu. Loolu du saaga nag de, ñu baal ma, mais du saaga, mais Diomaye gëmoo dara. Nit day am gëm-gëm. Sonko li mu gëmoon ba nëgg ni tey da koo bañ. Ay waay Zara kontaan. Sonko dafa am gëm-gëm booy, maay wax ak yéen. Barke Sëñ Tuubaa, Sonko dafa am gëm-gëm. Pour lan moo mën a justifier nga ñëw ci pouvoir di tourner say wax? Pour lan? Yow nga kan nga wala peleeru? Yow la preuve, yow askan bi ñoo taxaw protéger la, ngemb la ne kenn du la fi laale. Yow Diomaye, ñun ñoo taxaw ngemb la, fal la, ne kenn du la fi laale. Kon yow la nga war a mën a gis yow, wala ñi ay nit di la wax dara nga di ko nangu ba di ko def, parce que ñoom bu dee fal mënuñu laa fal, ñun ñoo lay fal. Kon yow la nga war a gis yow ba tax yow ñee di la wax dara nga di ko nangu yow, tax te ñoom faluñu la. Mën nañoo gérer coow li, mën nañoo àndoo si lépp, indi la fa noppi nga taxaw di gëm di maanaam di nangu li ñuy wax. Pour lan loolu? Barki Sëñ Tuubaa, yow ban complexe nga war a am yow bay nangu leneen li, maanaam di nangu ay waxi kulu naa wala ñu lay xelal nga du ko dégg? Lu loolu ànd ak sa yaay ju perte ji Aminata Touré mu di la wax nga di ko dégg, pour lan? E nit da ngay am gëm-gëm de. Barke Sëñ Tuubaa, nit da ngay am gëm-gëm, waaye mënoo taxaw ci télé wax a wax a wax. Moo tax gis nga man su ma gisee ñenn ñi di cuubu sax naan ay Sonko, moo tax gis nga barke Rasulillahi, gars yi kenn baaxu ci. Man maay wax ak yéen lu leer laa. Man mënu maa taxaw tey di la wax lu baax ba barki démboo Njaay laa lay wax de ba léegi te gisuma dara nga def lu maanaam lu tax war laa mën a wax lu bon, gisuma ko nga def ko fi, ma taxaw di la ko wax. Kon am na lu ma bëgg, lu ma waxut. Soit disant yenn chroniqueurs yeeg ak yenn gars yi wax, dama ni laa lay wax, dama ni Sonko defu fi un an wala 2 ans yoo xamante si 2 ans yoo xamante war ngeen mën a taxaw di ko wax dara amul. Te sax li mu daan wax, barke Rasulullah, dara soppeeku ci, dara soppeeku. Li mu leen daan wax démb moom lay wax ba tey, lu mu gëmul gëmu ko. Kon yéen ñi taxaw tey ji soi-disant yi dal ci kaw Sonko, dama ne dafa fekk ni xëy na Diomaye di leen arrangé, parce que foofu mën ngeen a mos dara, mais Sonko doo mos de. Li ngay moom wax dëgg Yàlla, Sonko moom wax dëgg Yàlla, li may wax rek, parti bi moom tarixa la. Barke Borom Tuubaa, yaa ciy cotisé, yaa ci def sa ñaq, te bu fayee ko jotee doo fayee ko. Ñun parti Pastef parti leen xam. Ñun li ñu xam mooy de yaay def fenn dara ba ndey Umu Diallo ko ndeysaan ñu ngi lay siyaar. Patriote ñun nii ñu mel dégg des fois kenn naan non yéen xam nga am na ci ñoo xam fi mu ne ñu ngi frustré parce que neen lii booy di wax, booy li ñuy wax mooy lan? Mu yow booy yàgg a wax, yow ba demee ba avant Sonko di jot ci réew mi, ñun booy dañ daan wax. Léegi yéen booy mosu leen contre li ñuy wax, tey daal ñu di ànd. Waaye tey na ngeen mën a ñëwee booy di wax li booy di wax, ngeen léegi àndulu leen ci. Ah, booy da leen arrangé fi mu toll nii. Sàcc de du bëgg ko yuuxu moom, wax dëgg Yàlla, ab sàcc taal bu lamp du ko arrangé. La barke Borom Tuubaa, da ngeen mës a gis sàcc bu taal lamp arrangé? Lamp fu mu ne arrangé wul sàcc. Kon kay yéen am na ci lu ngeen nem wala lu ngeen wàcce waxu leen ko. Ak jubadi képp mooy tax fi mu toll nii ngeen génn naan booy li ñuy wax, parce que booy li ñuy wax fi mu toll arrangé wul leen. Man de ku mel ni man moom wax dëgg Yàlla danaa wax de, ndax yow Diomaye wax dëgg Yàlla yaa waxoon da ngay voté loi boo xam ne pour lancer d'alerte. Man nag yow laay alerté, man duma lanceur d'alerte bi, yow laay joxoon, yow mii leen wala alerté parce que yow yaa nekkul ci bonne voie. Loi boobu ba nga koy voté, barke Sëñ Tuubaa, pour protéger lanceur d'alerte yi, man moom alerté ma kenn, man yow laa ciblé. Lu leer laa lay wax, man moom loi bi moom incha Allah man la gën a arrangé. Loi nag di nga ko créé ba noppi mujj nekk musiba say loxo. Yow Diomaye looloo la dal. Yow moom Diomaye, loi di nga ko créé ba noppi mu mujjee nekk musiba say loxo. Alerte day alerte te yow laay alerte, yow mii yaay, yow mii lañu war a alerte parce que yaa jubadi. Maa wax loolu.
Maa wax loolu, ku nekk ci njub doo doxee nii ngay doxee. Luy loolu? Waaye nag man moom wax dëgg Yàlla amu ci problème, ndax ñun wax war nañoo sant te partout dans le monde. Sénégal képp moo am dëkk bu am premier ministre. Ñun amuñu président, ñun moom sant nañ Yàlla ndax premier ministre lañ am. Bu prip da ngay wàcc. Loolu moom incha Allah, loolu moom yow Diomaye moom li ko dal mooy maanaam mbër mu dem ci làmb xam dañ lay daan mooy Diomaye. Billahi prip moo la fa baax, arbitre sifflé moo la fa baax. Yow xam nga loolu 2029 arbitre sifflé moo la fa baax. Waaw yaa yaay de profité de man da lii laa lay wax, loo mën di def def ko te xam ne moom incha Allahu rabbi 2029 arbitre sifflé moo la fa baax, da ngay wàcc. Luy loolu président boo xam ñemewoo génn ci réew mi dox, ñemewoo génn dox foo dem. Gis naa la barki dem nga ay lapin yoo xamante si lapin yaa ngi jàpp seen loos di leen xëcc pour ñu xool la, lapin yi nanguñu laa xool. Diomaye kenn bëggu laa xool, kenn bëggatu la bañ ta xool, waaye maa xool ma ndox du force. Luy problème bi xool ma yaa bëgguñoo xool Diomaye. Léegi nag yéen da ngeen leen wàcc ak Diomaye muy force di leen xool ba damm loos seen loos jur yi ngeen yàqu nag. Parce que lapin bi nee mu ko jàppee keroog di wàññi loos pour lapin bi xool ko, lapin bi bëgg koo xool. Dem na forcé ay doomu jàmbur ba tàyyi gomu Diomaye. Barke Sëñ Tuubaa, parce que jur gi bëgguñu ko parce que da ngaa wor. Billaahi workat kenn du ànd ak moom. Yéen xamu leen ni xam man naa wax ak yéen, workat kenn du ànd ak moom. Waaye jàppul lapin jàmbur ba pare li ci gën a lapin la ak doom ja, doom ja ak nday ja kenn bëggul xool Diomaye. Lapin ya doom ja ak nday ja kenn bëggul xool Diomaye. Mu jàpp nday ja di ko xëcc, jàpp ni bu tourné loosum nday ja doom ja dana ko xool. Waaye forcé na nday ja ba sonn, nday ja ne ko du ma la xool. Doom ji ne ko sama yaay fu mu jëm fa laa jum. Barke borom Tuubaa, sama yaay bu la xool du ma la xool. Lapin ba keroog fa mu dem di xëcc lapin ba, seetlu leen image yi. Lapin bu ndaw bi daa dëgër bopp ne ko sama nday bu la xool du ma la xool. Yaa ji ne ko ala mi ko du ma la xool ndax daxa ah yow nit ñi banan la mala yi bala. Waa man planète Mars bi ñuy wax nii xaw ma am na wala amut, moo Diomaye tee nga dem installé fa parce que réew mi xajutoo fi de. Dama lay wax lu leer, planète Mars bi dégg naa nit ñi commencé nañoo jaay ay pàkk foofu. Jéem a lu xool planète Mars nga jënd fa pàkk te dem fa parce que réew mi xajutoo fi. Da ngaa war réew mi, réew mi da nga leen a wor, xajutoo ci réew mi. Réew mi nag ku leen war ku ne xasañ a génn réew ma. Te yow normalement da ngaa war a balaa ba di ca xuloo. Barke Sëñ Tuubaa, ndax dem Thiès gone yi yuuxu Sonko lañ àndal, yé ngeen génn naan so yuuxu yi seen yuuxu la. Moo dem ay yuuxu kañ la ko nit ñi daan xëccoo ay yuuxu. Dàqal mu naan maru, dàqal ma ngay naan a mar. Barke Sëñ Tuubaa, dàqal mu naan marul, dàqal ma ngay naan a mar. Mu Diomaye ay yuuxu lu ci nit daan xëccoo yuuxu kay moom wax dëgg Yàlla musuma. Allahu akbar, maa moom yuuxu yi ay waay ya ndaw waa yaa yaay nag réew mi bu ñu la bëggatul ba ngay xëccoo yuuxu. Ah, Allahu akbar. Maa man daal président boo xam yow xëccoo nga ñu weg la, mënuñu laa weg. Xëccoo nga ne gone yi nañ ma respecté, gone yi respecté wuñ la. Xëccoo nga ne réseaux sociaux yi. Léegi nag yow dara dese wu la lu dul dem Thiès ne da ngay xëccoo yuuxu ya. Wax dëgg Yàlla lu mu gën a yàgg mu gën laa ñàkk a arrangé. Yaa yay barke borom Tuubaa, en tant que président la nga xëccoo yuuxu yi naan yuuxu yi sa yuuxu la. Ma wax waa coalition bi yéen ngeen dagg ca la yàng nga ñëw ne yuuxu yuuxu Diomaye la. Yéen a yaay kër nit ña. Yaa ngi dégg, mënoo wax nit ñi, nit ñi gëm président bi. Amoo leen loo mën di def lu daal nga xëy ne yuuxu yañ doon yuuxu daal bërki démb ca Thiès, maanaam yuuxu ya yuuxu jama loo xam loo warati warit la. Sonko moom xëccoowul ay yuuxu, ndax yuuxu nañ koo yuuxu ba nu mu tudd tubaab ba nekk France, nu mu tudd Jean xaw ma nan bind ko ci 20 mètres du monde. Yaa fa da nga daan yuuxu Sonko di yow yaa fa njëkk a taxaw dan lay fal 2021 24 tu seras notre président. Bëgg a tourné yuuxu ne yuuxu sa yuuxu la. Loolu am ko am xel dina ko def. Almurtada siyaar naa la barki borom Tuubaa, loolu am xel du ko def di. Yow yaa ñu jàngal yuuxu Sonko, yaa ñu njëkk a jàngal ne ñu Sonko booy wax ci booy yuuxu da nga naan jàngo yow la ñuy fal, yow la ñu ànd. Yaa ñu njëkk a jàngal loolu ca Kër Massar wan ni ñuy yuuxoo Sonko. Nga dem Thiès gone naan Sonko nga bëgg a tourné wax ci ne yuuxu yi sa yuuxu la. Ba ni boo bëggee ko lu yuuxu luy loolu yor ñaari jabar ñu ne ci palais bi yàq courant yàqum ndox amuñu fa benn njariñ. Ah ba noppi xëy teg fondation yooyu yëpp ñu war koo lijjanti, lijjanti wuñ ko nga xëy dem ci Thiès naan da ngay lijjanti ay yuuxu yu ñu yuuxoo ay yuuxu yu ñu yuuxoo luy loolu. Mës naa koo gis. Ah kon nag ñu daal dugal trois personnes, bisimilah, daal di dugal publicité, daal di dellu si borom Tuubaa te dara waru ko du Ousmane Sonko mu sell bi. Barke Ousmane Sonko ci la dagg desneer jox ma. Barke borom Tuubaa ci barke Sonko ci la dagg jesneer yi jox ma. Te jesneer yi ndeysaan rafet na rafet goo xamante ni si kooku fu mu doon damaa yaakaar ba damaa yàkkanti ba Alaaji Fall bi xam naa ni après dinaa ko yëgal numéro bi mu taf ko fii ci kaw parce que dama bëgg kuy jënd jesneer ci màggal gi ci tabaski gi, tabaski wax ni tey jesneer dinaa la woo ci kàttan Yàlla fii ak suba Nga natala ma, nga wax ma, nga ñu ma rassemble ma gone ya. Yaa ngi dégg, sama doomu kii yeeg yooyu, nga jaayal ma leen jesneer. Incha Allah rabbi, ren ci yow laa jëndee jesneer, ndax nag wax dëgg Yàlla, su ma jëndul ci yow jesneer du ma gor, ndax yaa njëkk a dagg jesneer jox ma na ma ci barke Ousmane Sonko mu sell mi. Kon nag patriote yéen laay ndaxwal, yéen ñi nekk diaspora, bu ma ko yëgalee fii, xaaral, moom laa njëkk a yëgal. Ngeen jël numéro bi, Almurtada ala nga, ngeen jël numéro bi, Almurtada borom jesneer yi ala nga. Yaa ngi dégg, ngeen jël numéro bi, jënd ci moom jesneer, wax ma na ngeen woo ko naan ko amagu solo gu ma nangam nangam ba leen yooyu. Almurtada ka ala nga, xam naa ko moom, sëñ Tuubaa ko sonal, moom xol bi daa tàlli. Bu ngeen fi nekkee di ko wax sëñ Tuubaa mbala Sonko nii te mu jël jesneer jox leen te day jaay, daf maa ba kii ak yooyu, ba leen yooyu. Tabaski gi moom ku amul loo sol tëddal na la bu suba, Yàlla bëri sutura. Waaw, incha Allahu rabbi. Waaw, Almurtada foo ne? Almu ndeysaan, Almurtada defal deman almu moom damaa bëgg mu ñëw joxe numéro bi. Su ko defee man sama bët yi kii wul de wala nu mu demee nii. Almurtada, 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 mu ngi nii, voilà kay. Waaw, Almurtada, voilà. Ah, barke Sëñ Tuubaa alamu. Waaw, Almurtada ngi noonu, barke borom Tuubaa, Almurtada store. Ren nag barke Sëñ Tuubaa damaa bëgg incha Allahu rabbi gars yi jënd ci yow, looloo jaadu. Barke Sëñ Tuubaa, ndax nag dama ni joxe dóore yam kuy waaj doo ko def, te yow wax dëgg Yàlla na nga ko joxe, te la meilleure façon de donner vaut mieux ce que l'on donne. Ay waay jooju français ju, ah, barke borom Tuubaa, Teresa bind leen français, ah, nga di ko dawal ndànk. Moo tax nag yow dama bëgg balaa dara xew joxal ma numéro bi, kii tagal ma ko fii ci kaw. Jesneer yi yaa koy jaay, joxal numéro commercial bi nag, gaa yi jaay jënd ci yow jesneer, loola jaadu. Man moom ci yow laa jënd incha Allahu rabbi, ndax sama doom ya incha Allahu rabbi so yaa leen ni so tabaski gi ci yow laa jënde.
Waaw Pape, da ngaa ci yow laa ko njëkkee. Du ma ne ci yow la yem, ndax man képp ku bëgg Ousmane Sonko, bëgg Sénégal baax rek, bëgg naa la.
Ndeysaan, dëgg la.
Mbir mi nag ku ne ak na nga siy jàppee. Amaan na sunu borom defal na la fasaaxa boo xam ne soo waxee ñëpp dégg la.
Ndeysaan, yaa baax.
Li ñu bëgg a wax te mu Te yow dara jomb la, taalibe Serigne Touba bi, dara rëyu ci say bët.
Ndeysaan, yaa baax.
Yow Getzner du dara ci yow. Te li ñëw ci yow incha Allah moo ëpp loolu.
Laahi, yaa baax.
Ndax taalibe nga, li ngay wax aussi yaa ngi ko teg ci yar ak teggin. Yaa ngi sensibiliser nit ñi. Réew mi nga xam ne moom la ñu bokk, bëgg mu avancé. Li nga ci mën yaa ngi koy def bay jéem loo mënul.
Ndeysaan.
Wax dafa metti. Ñi ñaa ngi ci seeni ginnaaw écran toog, yow ngay fësal fësal sa kanam, exposé sa bopp.
Ndeysaan.
Ndax bëgg sa réew, sa réew dox. Kon kooku loo koy defal rek danga ko koy defal ak yéene.
Waaw.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moo tax yéene la ci demee te yeneen yeneen dina ñëw incha
Yaa baax. Yaa baax. Joxal ma numéro bi fii ñu tagal ma ko balaa dara xew. Joxal ma numéro bi fii ñu tagal ma ko.
Waa, numéro bi bu dee bu international bi la, WhatsApp bi.
Waaw.
333 la.
333.
300, waaw, 333. 600 646.
646.
89 64.
Xaaral, xaaral, 3, voilà, xaaral, 333.
646.
646.
89 64.
89 64.
Waaw, wala 77.
Waaw, wala 77.
500 538.
538.
95 43.
95 43.
Waaw.
Ok, léegi tagal ma fi numéro bi yow, kii nu mu tudd, tagal ma ko fii ci kaw. Kii Nu mu tudd?
Noonu. Di la kontaane.
Waaw.
Léegi comme yéeg nañu aussi, ñu amoon occasion bu ndaw bëgg a wax ci actualité.
Lu la neex waxal.
Li nga xam ni moo lëmbee jamono ji actuellement, muy les soi-disant audio yi ñuy wax naan jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye koy wax.
Xaaral balaa nga dugg ci Ndeye Khady Ndiaye te kii nu mu tudd, Fatou Sall, tagal ma numéro bi ngir jëm Sëñ Tuubaa, tagal ma ko fii ci kaw nit ñi di ko gis, loola jaadu ba gars yi jënd ci moom Getzner, barke Sëñ Tuubaa, waaw.
Waaw, ma dina ci baax nag.
Waaw, non, looloo jaadu. Man de barke Sëñ Tuubaa ci yow laa jëndee ren.
Ku ci mel ni Babacar Sadikh Diop.
Waaw.
Benn patriote bu mag bi.
Ndeysaan, tagal, waaw, Babacar Sadikh Diop.
Moom ndeysaan bu baax lii ci man lay jëndee. Moom nee na lu patriote def rek da siy jënd.
Barke borom Tuubaa, incha looloo jaadu.
Lu mu sol ci man la koy jëndee.
Eh yow kii nu mu tudd, bindal ma numéro bi fii yow kii Fatou Sall, tegal ma numéro bi.
Démb rek woo na ma naa ma sama doom yi, ma ne ko waa incha Allah.
Waaw.
Sadikh moom ku baax la, moom mi ngi siy jàpp, macha Allah.
Looloo jaadu. Numéro bi tegal ma Fatou, xaar, man maa bëggul nga sar ci dara te numéro bi tegee wuñ ko. Fatou Sarr, tegal ma numéro bi 33, dëggal, 333, yaa ngi dégg, 646 89 64.
64.
Waaw, 333 646 89 64.
64.
Waaw, tagale ma numéro bi ak.
77 535.
Waaw, 535.
85 98.
Ok, 535 95, ok, 530.
85.
Waaw.
85 98.
Ok, 85 98, ok, maa ngi numéro.
Mooy sama numéro, waaw. Mais sama cousine bi aussi, bu nekk ma nekkee Italie, sama cousine bi moo may jaayee Sénégal, moo yor 538 bi.
98, ok, 77 535 80 85 98.
98 boobu aussi sama numéro la, maa ko yor.
Ok, 98, waaw.
Dina ma neex.
Non, loolu dañu loolu incha Allah numéro bi moom naa koy joxaat léegi incha Allah, waaw.
Ba xam àgg nga ci actualité, parce que ma nekkoon en communication. Sànq laa taal rek, gis la nga commencé. Xaw ma fan nga jot a yam ci actualité yi. Mais bu dee kaawu, bu fekkee dama ciy ñëw in anticipo, mooy kaawu Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw waaw.
Man kaa foofu noonu du ma fa xas opposition bi. Man foofu su ma amee ku may joxañ baaraam, waa Pastef laa si joxañ baaraam.
Dëgg la.
Ndax Ndeye Khady Ndiaye waruñu woon a toll ba moment bii muy feebar, ba waa kër Jomaay di ko faj. Loolu suñu gàcc. Saakaak moom mi taxaw taxawaayu jigéenu Talaatay Ndeer.
Dëgg la.
Ndeye Khady Ndiaye, ku gore waroo koo saaga, waroo koo xas.
Dëgg la.
Heure bi waroon naa fekk ñu jël ko en charge, taxawu ko. Waaye waa Pastef dañoo manqué, dañoo desee reconnaissance ci seen ay nit. Reconnaissance Pape zéro. Su ma ko sañee wax.
Dëgg la.
Nit da ngay reconnaissant ci sa nit.
Dëgg la de.
Ki lay defal loo mënul, da nga koy defal moom it lu mu mënul.
Dëgg la.
Su xeex jotee, ñoo doon génn nekk ci terrain bi. Ndeye Khady Ndiaye tey la bakkanam nekk entre la vie et la mort.
Dëgg la.
Amatul woon benn vie. Kon Ousmane Sonko mënul kanamam, mën ginnaawam.
Dëgg la.
Kon ñi ànd ak moom ñoo ko war a jàppale foo xam ne loxoom wala tànkam àggu fa. Te fajoon ko, jëloon ko en charge, du woon dara ci ñoom. Benn DG wala benn ministre wala benn député wala ñett ñeent wala seen Mënoon nañ kaa def.
Bilaay, wax nga dëgg.
Su ko taxawoo fi nga war a taxaw. Kon tey jii benn malfaiteur du jaar ci moom ba naan dañ ko enregistré rek wala moom wala mu Moom jëkkëram.
Dëgg la. Dëgg la.
Waruñu woon sax jot ci moom. Instant bi waru woon namm dara.
Ndeysaan, dëgg la.
Muy côté financièrement, muy côté sécurité. Ndax ñoo ñaan Yàlla ubbi waa dossier bii, ndax tey jii bu Diomaye meloon na mu war a mel, dossier bi féete na boor.
Dëgg la de.
Comme la woon nag woonagul. Te am ba léegi ñi ngi am Kon tôt ou tard justice day am.
Dëgg la. Dëgg la.
Te kon Ndeye Khady Ndiaye mi ku ñu war a couvrir la. Ku ñu war a taxawu la. Gis nga waa Pastef nañ mën seen nit nag. Loolu mooy dëgg.
Dëgg la de.
Su xeex jotee, ñoom ñi ngi ci seeni biir kër, gisuñu jabar, gisuñu seeni doom, xale yi ñooy génn di xeex.
Dëgg la.
Kon bu jàppale jotee, nañ leen jàppale. Xale yaa ngi bëgg financement DER, mënuñu koo am. Xale yaa ngi bëgg financement FONGIP, mënuñu koo am.
Dëgg la.
Xale yaa ngi def lu nekk, mënuñu koo am.
Dëgg la.
Actuellement ñi fallu ñëpp, ki nekk yaa ngi xool sa côté nu mu baax. Ousmane Sonko ñu ko wër xaaj bi bëgguñu ko, seen intérêt la ñuy topp.
Dëgg la.
Te bu déggatee xale yi ñooy dee.
Ndeysaan.
Nañ ko wax nag te dund nag.
Dëgg la.
Il est temps que ñu gestu ñu ñu àndaloon démb. Bu dee ñun ñi nekk à l'étranger soxlawuñu poste. Ndax la bay doon dundee ba sax sikkim bu ko bawul xomal la ni ko olof di waxee, yaa ma gën a
Bu ko bawul mën na caa dund ba dee.
Wallaahi warabul kaaba.
Dëgg la.
Ñun dañuy jël suñu alal di ci def, waaye soxlawuñu dara.
Dëgg la.
Suñu wootee diaspora bon ñu joxe. Suñu wootee cotisation ñu joxe. Bi carte de membre yi génnee, incha Allah, nee nañ diaspora 20 euros. Sénégal 1500. Teewu buñu dikkee li ñuy jaay fi duñ ko jaay fenn.
Dëgg la.
Xanaa kon ñoo bëgg suñu réew.
Parce que Sëñ Tuubaa ñoo ko bëgg Fall.
Waaw, kon nag nañ jàppale Sénégalais yi, jàppale xale yi nag, dañu waxante dëgg.
Looloo jaadu.
Ah.
Looloo jaadu.
Waaw kay.
Ok.
Loolu daal laa ciy dugal, am na temps naa bàyyi la nga doxal.
Ayca El Mourtada, dama ciy ñëw léegi boo wàccee kay mu gën cee jox ay lës. Waaw, ayca.
Ok.
Ndeysaan.
Ok.
Al Mourtada li mu wax dëgg la, ndax nag li ma gëm mooy nit fooy sonn ba dara sotti fa, war nga caa mën a mosub dara. Loolu laa gëm. Waxuñu nag maanaam ay séddoo réew meeg yooyu, waxuñu ko, waaye dama ni ku jël sab garab, jël sab garab jëmbat, dañu lu ñëpp bokk, lépp lu ñëpp bokk, lu ñëpp jot ci. Waaye dama ni Yàlla, saxaaba yi nga xamante ni ñoo xeex ba taxawal diine islam, Yàlla dañ ñu saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Ndax dégg ngeen ma? Yàlla daf ni saxaaba yii nga xamante ni si ñoo xeex ba diine ji taxaw, Yàlla daf ni ñu ñooñ ñooy seen baay ci diine. Kon Yàlla am na fulla ju toll ni moom xam na ni saxaaba yi fi indi diine ji du leen yemale kenn ku dul saxaaba. Waxuma laa nag ñoo xamante ni si gone yu xeex a xeex a xeex ba indi leen ci réew mi, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku mu mënti doon. Yaa ngi dégg, ku mel ni Ndeye Khady Ndiaye bokk ci nii mu ci bokkee, nga xamante ni tey la waalo neex. Dama ni waaye Ndeye Khady Ndiaye su ko neexoon mu saraxi Sonko bu yàgg. Bu ko neexoon ca bañ, dama ne ba bañ jotee la Ndeye Khady Ndiaye bañ. Su ko neexoon mu taxaw ne Sonko moo def yëf yi te dara du ko ci fekk. Dama ne lañ ko doon proposé ci xaalis, barke borom Touba, bu doon, dama ne bu doon ko bëgg dërëm képp la, mbaa Yàlla ñoru ko, yonent bi ñoru ko, mu saraxe Sonko dem yoonam. Waaye Ndeye Khady Ndiaye defu ko, daa taxaw bañ ni mu ko bañee.
Yaa ngi dégg, ëmb ay doomam, yaa ngi dégg, wasin ay doomam ni mu méttee, ku ne xam ne ni ëmb 9 mois, yaa ngi dégg, benn bis xaw laa rey, ay nit jongoru la, mel ni ay dëmb, mel ni iyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, yaa ngi dégg, nekk sa kaw, yaa ngi dégg, lu la ñu dina ko fexal, ak fekk la ci hôpital ba bëgg laa sàkkal pexe, ndax lan? Benn nit, te nit kooku xamoo ko ci ndey, xamoo ko ci bàyyi, xamoo ko ci aadama, xamoo ko ci awa. Yaa ngi dégg, da ngeen a daje àdduna rek, te mënoon na laa fekk nga def ni sama bopp ma la gënal du bañ naa la, waaye Ndeye Khady Ndiaye deful loolu. Barke Sëñ Tuubaa, Ndeye Khady Ndiaye su ko neexoon mu taxaw ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la, waaye deful loolu. Ndax bu ko neexoon mu ni Sonko xawma ko ci ndey, xawma ko ci bàyyi, dafay ñëw rek, yaa ngi dégg, ñu am métti tam ñu di commencé. Dama ni du ma gënal sama bopp, naa jël xaalis ba te dem dugal Sonko, waaye defu ko. Daa bañ ba bañ jotee, te lu ko nekk, lu nekk nag mënoo ko cee fekk. Mu taxaw jaayante ngorom, te moo ne heure bii nii, barke borom Tuubaa, mënoon naa fekk, mënoon naa ñàkk ba kanam. Te bu ci ñàkkoon ba kanam, ay doomam dañuy jaay, dañuy jooy seen ndey ci benn fan rek jeex. Dañuy taxaw jooy seen ndey benn fan pare ci. Waaye mu taxaw jaayante ni mu ko jaayante, te yor ay njaboot, yor jëkkëram, nangu koo jaayante, yor ay doomam, yoroon business am bu mag di ko doxal, taxaw jaayante ko, bañ ba bañ jotee ndax benn nit. Kooku, barke Sëñ Tuubaa, lu ngeen war a mën a def ci moom fu ne daa yokk, daa war a yokk, waaye warta wàññeeku. Man maay wax ak yéen. Dama ni patriote yi, Ndeye Khady Ndiaye, su ngeen ko mënta waxal lu baax, war leen ko waxal lu bon. Man maay wax ak yéen. Ndax nag dafa bañ ba bañ jotee. Te dama ni Ndeye Khady Ndiaye mënuñu ko, mënta nangu ger, mënta bañ ger barki démb, tey mu jël ger. Loolu mënul nekk. Barki Sëñ Tuubaa, ndax Diomaye lu mu jur, dama ni ndey jamonoy Macky Sall ñoo dàqoon a joxe, ñoo dàqoon a maye. Lu leer laa leen wax. Ndax jamonoy Macky Sall ñoo dàqoon a maye te ñoo dàqoon a joxe. Te la ñu mënoon a teg ci table bi ndax sacrifier Ousmane Sonko, barke alxuraan jaralu ko Diomaye. Te bu ko doon def it du ko jaral. Ndax ñoo ñeme na ñoo tuur ay milliards ci benn nit pour sacrifier Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye taxaw bañ ni mu bañee. Yaa ngi dégg, reconnaissance ci kaw Ousmane Sonko, dama ni kooku war ngeen ko mën a jàpp, war ngeen ko mën a waxal leneen lu dul di ko yàq. Man maa wax loolu. Ju baax jëm ci ñun soxla woon nanu ko. Bu yàgg projet ba jeex na, borom projet ba sàkkal nañ ko pexe ba jeex na. Waaye mu taxaw bañ ni mu ko bañee. Yaa ngi dégg, taxaw jaayanteeg bakkanam. Yaa ngi dégg, nga xamante ni si li ko ci fekk yëpp mënoon na ko cee, li ko ci fekk yëpp mënoon na ko cee bañ a fekk. Nga yaakaar ni fa la yem, mu dem tëdd yaakaar ni dina affaire yi jeex na, ñu xëy di ko ger, lu ne ñu ko def pour lan? Mu sacrifice Ousmane Sonko, mu taxaw bañ ni mu bañee. Ah, ñu taxaw tey naan leen, te dama ni gis nga, dafa am doomeeraam, ngeen baal ma ci kàddu, doomeeraam yu mel ni Mollah Morgun yooyu, dama ni nit waru leen a woo ba gaay nag ñoom, maay wax ak yéen. Ndax dama ni koo xam chaque instant mën na leen enregistré. Billahi wallahi wa taala, man billahi bëri na kilifa yoo xam dañu damay wax ak ñoom te amul kenn ku ma ciy enregistré. Xalaatuma ko. Loolu bokkul ci maanaam, loolu bokkul ci maanaam ci noble quoi. Loolu bokkul ci nobilité. Ay nit yoo xam dañ lay woo, ay kilifa yoo xam dañ lay woo, yaa ngi di waxtaan ak yow, nga leen enregistré. Barke alxuraan bokkul ci noble. Loolu bokkul ci noble, billahi bokkul ci noble. Wala nit di wax ak yow nga di ko enregistré, loolu bokkul ci noble. Te nag ñun diaspora la ñu nekk de, yor nañu ay téléphone, yor nañu lépp, xam nañ niñ koy defee, waaye du ma ko def. Ban njariñ la ma amal ngay enregistré te dara ci nit, ëllëg nga bëgg koo chantage? Genre affaire yooyu képp la, du leneen. Enregistrement yii ngeen di def nii, ah, ak vidéo jàmbur yi ngeen di jël, xool, du lenn lu dul maanaam am dara ci nit ki, ëllëg nga bëgg ko cee chantage. Te dama ni nit ki ànd neex na tàqalu ko, dama ni nit ki mën na la mën, waaye mën ngeen a ànd ba mu nekk mu xëy jabar sax laa leen nii, da nga koy am, ngeen xëy tàqali ko, mu nekk ci boppam, nga ne sa bopp. Kon lu tax yéen nga war nit ki war a waxtaan ak yow, nga xëy enregistré ko pour lan? Après nga war ko mën a chantage, wala après mën naa quitter dem yoonam, nga bëgg ko cee téye en otage, pour lan loolu? Yéen da ngeen a mën a am information bu ëpp ko Sonko. Sonko li mu xam ci réew mi da ngeen koo xam. Bassirou Diomaye Diakhar Faye politiquement lay wax, su jeexee jeex na. Nan wax dëgg? Kon yi kon bëgg a jël nit ki du ko dénigrer wala ngeen enregistré ay jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, mais yow moo la affaire dëmm yooyu mooy lan? Yow li nga yow, mais ay Mollah Morgun nan la nit ñi di wooy sax ba di leen wax dara? Mollah ban importance la am? Daraan wax ay waxam rek, wax dëgg Yàlla, ay jamono ñun ñëpp indi ne mais naka def fenkat la, ñoom ñëpp ay lijjantikat lañu, ñoom ñëpp. Xam nga, gis nga ma wax la léegi, gars yi leen moo leen déranger, soit da ngay maanaam da nga may considérer wala ma yàq la, loolu moo fi am. Yaa ngi dégg, ay Mollah Morgun li yeneen kii daan def, nga xam yeneen politiciens yi di la woo parce que da nga leen tudd lu bon ci ñoom. Yaa ngi dégg, ñu di la woo, di la jox ay information, di la ger, yaa yooyu la yaakaar moo continué ba léegi. Loolu amul ci nguuru Sonko. Nguuru Sonko amul yooyu. Sonko dama ni amul luñ ko fi waxalul, biir nag wasi na képp la déggul. Waaye Sonko am moo def li ma, waaye di gën a mën a wax lu tax réew mi ba Sonko. Jamono Macky Sall, yéen Macky Sall moo leen ëpp information, moo leen ëpp ay pexe. Macky Sall dan la defee ay pexe ba noppi defal lépp lépp, amul dara ci Sonko. Tey yéen ngeen bëgg am dara ci Sonko, laa mën a ne. Waaw, mais nañ wax dëgg na, am na yoo xam ne gis nga man ko la, man du ma nangu ko foyee sama xel. Barki alxuraan, du ma nangu ko foyee sama xel, parce que damaa xam ne Macky Sall yéen Ëppul leen ko information. Ay Mollah Morgun ëppul Macky Sall information. Mollah Morgun nan la mën a nekkee ba Canada ëpp information Macky Sall ma newoon ci réew mi? Macky Sall di renseignements généraux yi di ko renseigner. Nga xam ne yow tey ji Sénégal boo fa toogee, boo nee benn allo képp, loo ca wax lu ne gars yi xam nañ ko. Barke Sëñ Tuubaa, Mollah Morgun day duul. Maa leen wax loolu, ngeen baal ma ci kàddu gi. Mollah Morgun mënta am information ba ëpp ko Macky Sall ma fi nekkoon. Mënta te amuñu information Sonko, amuñu dara ci moom. Léegi yéen nan la benn Mollah Morgun toog fële ci dëkk ba Angleterre ak Canada bëgg am information ci Sonko? Luy loolu? Waa jërëjëf ci requin bi. Ngeen yëpp ngeen bëgg ko gëm quoi, di maanaam di toog di duul di dajale, ngeen bëgg koo gëm quoi. Daan Mollah mi li mu yor ci Sonko, Mollah bu yoroon dara ci Sonko du jëbbi Sénégal. Mu ngi ne bëgg a gis ndayam, bëgg a gis bàyyam, mu të ko. Vie privée jàmbur yi mu yàq dafa bari. Loolu yëpp mu war ko de leeral ci dëkk bi, leeralu ko. Mënta dugg Sénégal. Mollah Morgun même bu nguur gi wàccee mënta dugg Sénégal, ndax Mollah Morgun dafay fenal ay mbàkke mbàkke, dafay yàq ay doomu aadama. Te ñooñu rek ñoom ak moom la, du ñoom ak ay nguur gi. Ma Mollah bu wàccoon Sénégal du moom nguur gi. Moo vie privée jàmbur yi mu doon dugg nag ci ay forme. Waaye du ma ko wax ban njëriñ la ma amal ma toog di wax vie privée jàmbur bu ma ko def. Xool, man ci géopolitique bii ñu séq ci laay wax, bu ma ci jeexee jeex na. Man des fois nit woo ma sax naan ma dama bëggoon nga wax ma ci lii, am naa ci lii. Man maa dugg ci vie privée kenn. Man du ma genre nit boobu, man murit laa. Man du ma dugg ci vie privée jàmbur kenn di wax diwa laal kii wala diw laalu kee. Man sama yoon newut ci loolu. Man réew mi ma ñor. Bépp sàcc bu génn bëgg a lekk alal réew mi, ma taxaw jaamaarloo yow, te dinaa la wax ba jeexal, te du ma dugg sa vie privée, du ma la saaga. Man foofu laa nekk. Mais dugg ci vie privée ni di nga wax ay diw laal naa kii, diw séq naa kee. Xam dama ne ku ci ne am nga looy nëbb laax loo bëggul kenn xam ko. Man dama am taxaw toog fi di wax ci kenn vie privée nit. Ay Mollah Morgun toog fi di dugg ci ay vie privée nit, war a wàcc Sénégal ñu noq ko ci kaso bi ndax ay vie privée jàmbur yi mu dugg. Loolu rek da ko doy soxla. Mu taxaw moom yaa dafa am information ci Sonko boo xam ne kenn amu ko. Loolu dafa mën a ne. Man léegi man ma nekk dof bu toll ni ma war a gëm loolu. Man yow ñoom Macky Sall nekk fi, nekk ay milliardaire, yaa ngi dégg, ay ministre nekk fi, ay Antoine Diome nekk fi, yor ay renseignements généraux, BIP, GIGN, yaa ngi dégg, DIC militaire, lu ne ñu yor ko, arsenal bu ne ñu yor ko, gendarmerie am ay information, mënuñoo fexe ba jaar su fenn Ousmane Sonko. Sonko ne ci réew mi ay ati at, liggéey liggéey 15 ans impôt et domaine, sàcc fa, randalu fa, yaa ngi dégg, nekk ci dëkk bi, ñu xëy jiñ ko Adji Sarr. Sonko bu fekkoon dafa séq ak Adji Sarr lu toll ni tarafatu ay ni séq, sàkkal nañ ko pexe bu yàgg. Waaye nag Yàlla du ànd ak kuy tooñ. Te Sonko bu fekkoon moo teq na ak Adji Sarr lu toll tarafatal ay ni, Yàlla du ko seetaan ay doomu jàmbur di ci dee. Kon sàkkal Yàlla koy njëkk a sàkkal pexe. Te la preuve lañ ko doon ji ñëpp laa lay wax ni barke borom Tuubaa yëf yi daa maanaam daa Sonko daa gën a avancé waaye arrièreul. Luy loolu? Barke Sëñ Tuubaa, dama ne yëf yi daa Sonko dafa avancé waaye arrièreul, ndax lañ ko doon jiñ bu fekkoon moo ko def, barke borom Tuubaa, dama ne du fi fal ministre, du fi fal ay député, fal fi ay maire, fal président de la République. Waaye lañ koy jiñ laa lay wax ne ñàkk koo defa tax Yàlla ànd ak moom, yaa ngi dégg, mu fal ay ministre, fal ay député, fal ay député, fal ay maire, fal président de la République, ba falaale Papa Gueye mu téye réew mi. Loolu mën naa koo gis. Barke Sëñ Tuubaa, lañ koy jiñ bu fekkoon moo ko def, barke borom Tuubaa, du fal li mu fal ba noppi falaale Papa Gueye mu téye réew mi. Jumaay maa ko ëpp bës léegi, wax leen loolu. Luy loolu? Barke Sëñ Tuubaa, ma téye réew mi ni ma ko téewee te ci barke Ousmane Sonko la. Léegi kooku ñu benn imbécile bu toog fee war a wax dara ngeen koy gëm yéen, pour lan loolu? Waaye yow, barke Sëñ Tuubaa, luy loolu? Mollah Morgun dafa am benn information, day fenn, maa leen ko wax. Yow koo xam mënoo am doom, yaa ngi ni nit ñi di ngénte ko céetal, nit ñi di lin demeel lu neex di ngénte di céetal. Chaque année 2 ans ñu juddu kenn, chaque 2 ans ñu tottal nen, chaque 2 ans ñu tottal benn mu génn. Yaa ngi dégg, maa nga Sénégal bàyyi fa ñaar yoo xam ne tottal naa te ñaar ba toog ne, te bu ma jotaatoon beneen léegi mu tottal beneen. Ngeen taxaw naa ne Mollah Morgun mënta tottal, mënta ngénte, mënta tudd, ngeen toog di wax mu leen wax dara ngeen koy gëm. Lu loolu? Lu loolu? Yow ñun lu mu dee dañ dégg alors papa noo def njaan ci jàmm, mënta dégg papa bu dee woon fi mu toll nii moo xoolal kaña gu deewee yam dañ koy lëma suul, amul benn njariñ ci réew mi. Mu taxaw di leen wax dara ngeen koy gëm. Lu loolu? Mollah Morgun dafa am fenkat boobu dem dagg fee créé benn nu mu tudd, créé ISVM, nan créé ISVM 10 millions nangam nangam. Nguur googu nga xam ne ña fa nekkoon ay dof lañu woon, loo leen wax ci Ousmane Sonko ñu teg xaalis ci moom, ndax lan bëgg a am information ci moom, mënuñu ko am. Ay ati at mu dee ñu seq ko Sonko 4 ans ñu seq ko moom di ko utal information, mënuñu ko am, di ko tegal ay ndëgg sërëx, mënuñu ko am. Léegi daal yee yaay ñooñu ñu fexe ba jëlee leen fi tey ba yéen ay 2026 ngeen war a toog nit taxaw fee nan li ma am ci Ousmane Sonko ngeen koy gëm. Day duul, maa leen wax loolu, ngeen baal ma ci kàddu gi.
Waaye am na yoo xam ne gis nga, man du ma nangu ko fayee sama conscience. Waaye man, barke alxuraan, man nangu naa lu ne nga ba mu des nga gën maa yeewu. Man nangu moo loolu, barke alxuraan. Man Papa Gueye, li ma gën a bañ sama àdduna mooy nit gën maa yeewu. Man nangu naa lu ne, mais nit gën.